الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, aske Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk di la fekk fi nga nekk, di la tàll loxo, di la balu àq, di la baal àq. Ginnaaw loolu noo ngi dellu du yeesal suñu ndokkeel jëme ci képp kuy wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, waaye nag di yeesal sunu cant ak sunu ngërëm ak sunu xol bu sedd ci mbooleem taalibe yépp bokk yaakaar Cheikhul Khadim. Ginnaaw loolu noo ngi jéggalu Yàlla di ci fasaale ñëpp, ñaan ko mënu jéggalu ci weeru tedd wii ci njëggalam gi mboolem jullit, wëlbatiku itam di ko sant ci xéewal yi mu defal te weer wi nu nekk ci la bokk, muy shahru Ramadan, di ko ci sant bu wér, waaye di ko gën a sant nag ci li ngeen xam saa su nekk, mooy boole gi mu boole Serigne Touba, def na nuy taalibe Serigne Touba. Loolu mun nu cee sant Yàlla ba bàyyi mukk, ndaxte lu nu am ci lu baax rek looloo ko gën, muy boole gi nu Yàlla boole Serigne Touba. Xam nañ ko fii te ëllëg yowmal xiyaam lañ koy gën a xam. Kon noo ngi sant Yàlla bu wér, di ko gën a sant ci loolu, tàllal koy loxo di ko ñaan ci waxtu wi ak weer wi Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nga xam ne ci dogalam ak ci coobareem la ko fi tege, mu nekk xalif général des mourides, jiite lislaam bi yëpp, ndax Yàlla jaarale ci yonent bi lislaam dénk ko Serigne Touba ginnaaw moom mu nekkal fi Serigne Touba. Kon noo ngi ñaan Yàlla li koy neex Yàlla na ci bokk, yàggal ko fi, tew féexal ko ba li mu bëgg liggéeyal Serigne Touba lépp mu liggéey ko, nu ànd koog moom te daje ci ngërëmul sëriñ bi. Tey jii nag nu dikkaat incha allahu rabbi di santaat Yàlla ci fekk gi war a toll ci 6 fan ci weeru koor gi, nga xam ne kon dugg nañ ci bu wér, di ñaan Yàlla lépp lu nit koor Yàlla moo mën a nangu, loo rafet rafet njort Yàlla moo mën a nangu. Yàlla na nu nangul sunu koor, li nu wooragul ak li nu wooragul ba weer wi jeex, Yàlla nu ko nangul te jégal nu sunu bàkkaar yépp. Nag ma wax ni bu ma ko nangulee ba noppi defaat naa ko addi Serigne Touba. Kon bokk yi, tey Saxum Touba moo ñëwaat ak bokk yi nga xam ne ñi ngi koy topp ci àdduna bépp, ñiy woote téléphone itam ma wax leen ko ni leen ni ngeen ko gisee noonu rek, ku ci bëgg a abonné gis nga fi ñuy bës boo abonné, fi ngay abonné jóloli bi muy cloche bi itam boo ko bësee mooy tax saa yu ñu noppee tey jii ba dugal ko ci YouTube bi, soo demee ci YouTube rek da ngay daal di gis ni am na bu bees. Loolu kon noonu lañ koy defee, xam ngeen ko, waaye ñi koy laaj rek ñu xamal leen ko noonu. Ñi nga xam ne itam xamuñu ko te sàkku ñu xamal leen ko, mooy bokk yi ko am ñu yónnee leen ko, xamal leen ko ba ñu mën cee jariñu. Loolu it noonu ngeen ñu sàkku ñu wax ko, kon wax nañ leen ko incha allah. Tey jii nag ñu dikk ci wàllu fi jamono toll ak li ñu war di jëkk waxtaane, soog cee teg lu mu mën a doon, mooy sunu ngànnaay nun war noo delloo Yàlla njukkal. Nan la ñuy delloo Yàlla njukkal? Mooy dellu ci jaamu Yàlla suñu borom, dellu ci jaamu Yàlla. Jullit ñëpp la war, mbindeef yëpp la war, waaye rawatina nag nun africains yi, nit ñu ñuul yi, ndax ku ne xam ngeen ni gis ngeen lii ñu wax ni moo lëmbee àdduna bi. Bu nu waxantee dëgg rek, kenn mënagul a jox explication bi. Ginnaaw li ñuy wax ci zahir, ci tàngoor wi ne du ci màgg ak nangam ak yooyu yëpp, coobaral suñu borom moo waral li muy def ci yeneen réew yi def ko fii ci Afrique. Loolu nag kon bu nu waxantee dëgg war nañ cee jàngee lu rëy noonu. Kon ñëpp war a sant Yàlla, ñëpp war a jaamu Yàlla, waaye noonu noo war a nekk ci kanam bu fekkee ne ay gor lañu. Loolu nag liñ ciy jàngat dina ñëw ci kanam. Li ci jiitu mooy waxtu wu ne bu dul weeru koor sax, jumaa yi ak jàkka yi dañ leen war a ubbi. Tëj gi moom jaaduwul te musta jaadu. Jumaa yi ak jàkka yi dañ leen war a ubbi. Ginnaaw mën nañoo màndaxe li nga xam ne moom lañ bëgg, Ba len li du ko jur. Kon amul benn jumaa wala benn jàkka. Loolu moom li fekk ñu mbir mi jeex dama ci wax, du ma ci tay, rawatina julli ajjuma yi. Nga xam ni boo xoolee tey jii ni ñuy naafila ci biir jumaa yi Tuubaa ji, di xool Madinatu Munawwara, boo gisee ni ñuy naafila nga gis sàppe yi, mu wér leen ni mbooloo yaa ngi dajale di naafila. Alhamdulilahi rabbil alamin nag bi nga xamee ne Tuubaa ñi ngi julli jumaa yi, ñi ngi julli julli juróom, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye nag nu gën a xam ne ci àdduna bépp li ñu yéene seen bopp la ñu yéene jullit ñëpp. Kon fu waaye nekk di jullit, jumaa ja nga nekk, jàkka ja nga nekk, da ngaa war di julli. Rawatina nag ñu profité ci weeru koor wii, occasion bi bañ ñoo raw. Waaye duñ dem ba nga xam ne fi ñu ko war a gën a defee nag, ñu mel ni fa lañ war a gën a delloo ginnaaw, te suñu borom war nu boppam ci lii xew ci jamono. Kon li ci jiitu daal mooy nan dellu ci Yàlla suñu borom, delloo ko njukkal ci jaamu ko ci barabi jaamukaay yi ñu koy war a jaamoo. Bi ci topp mooy ñaan Yàlla suñu borom, sukkandiku ci weeru Ramadan wi, profité ci fexe ba ñaan Yàlla lii ñuy wax ak leneen lu loolu yépp suñu borom musal nu ci. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Loolu nag dinaa ci dikk tuuti ci li nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy Cheikhul Khadim. Bu ma nee nag léegi nañ jaamu Yàlla, lii ñuy wax ñuy couvre-feu ak état d'urgence, tey ab gouvernement wala am réew buñ ko yor dañuy xool lépp lu gën a yiw ci askan wa gën a baax ci moom. Bu fekkoon ni couvre-feu bi bàyyiwuñ ko itam, état d'urgence bi bàyyiwuñ ko itam, am na loo xam ne jaadu woon na ci weeru koor, ci xel muy xalaat laa wax, te bëggal population lu baax. Mooy lan? Lu mu bon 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 ñu yokk couvre-feu bi ba 9 heures, muy 21 heures. Loolu mooy lan? Am na ñoo xam ne tey jii ba koor gi jógee ba léegi ba weer wi jeex, doo gis sa menn mbokkum jullit moo xam ne ni ñu ko daan def, nit du mën a dogu ji ci kenn. Ndax ku la woon tey nga dogu ji, bu ngeen dogee ba noppi doo mën a dellu sa kër, ndax bala ngaa dellu sa kër waxtu wi nga xam ne moom lañ wax couvre-feu jeex. Kon bu fekkoon dañuy xalaat te teg mbir mi ci yoon, kon war nañ koo mën a yokk ba 9 waxtu, nga xam ne nit ko bu dogoo sax lu mu gaaw gaaw itam dana fa mën a toog ba 8 heures, ba 8 heures et demi mu taal otoom ñibbi wala mu dem. Waaye xool leen ni nit ñi léegi couvre-feu bi sax doonatul léegi 20 heures, mais xool leen ni waxtu yi nit ñuy wàcc, ku ci wàcc dootoo génn sa kër ba 6 heures du matin. Kon yaakaar naa ne li doon xel mu rafet ci yorinum réew mooy ñu yokkoon ko ba 21 heures 30 wala 21 heures, muy 9 waxtu ci guddi, nga xam ne nit ñi ku doog ba noppi sax di nga mën a tàllal say tànk, bu dee kuy dem ci boutique ba 9 waxtu bokk lu mu bon mu yokk ci benn waxtu. Suba gi itam ñu bañ ko def 6 heures, def ko 5 heures, ngir am na ñoo xam ne waxtu woowu mën naa am la ñuy xëdd sax ca waxtu woowu lañ koy am. Su ko defee, suñ ko defee 5 heures, nit ki su jógee di julli diggante 5 heures ak 6 heures, maanaam léegi ñu may nañ leen ba ngeen 5 heures ngay génn, 5 heures ba 6 heures, waaw, mu weesu ko. Su ko defee muy weesu 6 heures jooju sax laa bëgg a wax, yokk waxtu wi tuuti mu jëm ci kanam ba nga xam ne nit ñi dinañ mën a génn. Waaw, nga xam ne da ngay xëcc waxtu wi léegi mu ba nit ki mën a teel a génn këram, bu bëggee dem ci boutique bi dem ci boutique bi, bu bëggee dellu këram dellu këram. Kon ñaari waxtu yooyu yaakaar naa ne jaadu woon na ñu yokk ko ba 9 waxtu ci guddi, suba gi it ñu teg ci loolu mu noonu wax. Loolu mooy am xel. Ginnaaw loolu, li nga xam ne moom la ci bëggoon a dolli mooy maanaam xoolal boo demee Côte d'Ivoire, boo demee Turquie, seeni jàkka tëjuñu ko, te ay nit lañ ñu ñun. Côte d'Ivoire gi nga xam ne ñun waruñu noo mën a jàngal islam, mënuñu noo jiitu itam, waxuñu ko ngir dara. Waaye tey xool leen président ba fa nekk dafa jël décret, képp kuy ab jullit ñu may la autorisation nga dem am autorisation di dem ca jàkka ja nu mu la neexee. Ki dul jullit moom yor na du génn, waaye waxtu Ramadan bi tax na autorisation lañ may képp ku di jullit ku nekk Côte d'Ivoire, da ngay dem maire bi wala fa nga dëkk defal la këyit, nga xam ne këyit bi ci nga yor di nga mën a génn dem ca jàkka ja dellu si. Xool leen loolu, ndax ñooñu war na noo jàngal lu ñuy doxalee islam. Dëgg la kon naam ay bokk lañ, lépp lañ, waaye ku ne xam na wàccuwaayu lislaam ci biir Sénégal. Ginnaaw ñooñu ñoo mën a xalaat loolu, Turquie duñ tëj seen i jàkka, Hong Kong gi nga xamante ni bi duñuy jullit duñ dara, 3 millions dëkk fa, masque yi la ñuy takk, waaye tëjuñu seen i église, tëjuñu seen dara. Kon yaakaar naa ne loolu waxoon naa ca bee ca ginnaaw ni leen mbir mi il faut ñu màndaxe ko ak i mesure d'accompagnement ak gestion lii mbas mii ni ñu koy yore, yorin bi war nañ ko xoolaat bu baax a baax, bari nay rëq-rëq lool. Ginnaaw loolu li topp mooy ma ñëw nag ci histoire day delloo si boppam, ak taarix yu'iidu nafsuhu, l'histoire se répète. Mooy lan? Mooy Cheikhul Khadim bi mu ñibbisee Sénégal ba tubaab yi jëlaat ko yóbbu ko Mauritanie, am na bu mu ci indi woon bee weesu, noonu naa leen dinaa leen tàmbaliwaatal ca tàmbali ba ba mu jeex, mais dama ci cos loo xam ne dafa dëppoo waxtu wi ñu toll. Serigne Touba sunu yaakaar tey ak ëllëg, ci liggéey bi mu doon liggéeyal Yàlla ak yonent bi, biñ ko indee Sénégal ñu defee ni mbir ma jeex na, tubaab bi jëlaat ko yóbbu ko Mauritanie, exilé ko. Ba mu fa demee lu ne def nañ ko ak moom, ba am na dëkk bu ñuy wax Xumaag, Yóbbu nañ ko fa. Xumaag lañ ni fa la gën a yàggee ci Mauritanie. Ñii nañ def na fa 2 at ak genn wala ñii sax 3 at daanaka def na fa, muy xumaag. La tax ñu yóbbu ko fa itam, tubaab bi nga xam ne moo ko boole loon ak benn nit mu bëgg ko rey, te loolu sottiwul. Ba waa ji ñëwee ni ko jéem naa ko waaye sottiwul, tubaab bi da ko ne kon li ciy pexe mooy naa ko yóbbu xumaag. Bu ma ko indee xumaag, xumaag moom metti na metti koo xam ne ay yoo nga fa, yoo nga fa yoo xam ne ku ñu matt daanaka sa yaram day futt. Ay dex yoo xam ne ay sax yu bon ca nekk, ndox ma dafa saf xorom lool. Loolu yëpp nag am xumaag. Mu ne nag bu ma ko indee fii, condition yii mu nekk xumaag moom du baax ci moom. Loola moo tax tubaab bi nga xam moo nekkoon Mauritanie yilif nekk sëriñ bi, jële sëriñ bi fa mu nekkoon indi ko xumaag. Ba mu ko indee xumaag nag, mbooloo mii ma leen di wax fa lañ ko fekk. Booba xumaag Mauritanie gépp dañoo nekkoon ci sécheresse, muy nekk ci bekkoor bu méttee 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 métti, ba seen jur ga di dee, seen animal yi di dee Mauritanie, seen jur ga di faatu di dee. Nit ñi itam dem ba ci yàgg ñuy wopp, am mbas mu leen dal ñuy dee ndax bekkoor bu métti bi ak situation ba. Nga xam ne def nañ ay bayit ñëw ci Serigne Touba, ñu def mbooloo nag benn def délégation, daal ni léegi ginnaaw loolu la nan def benn délégation dem ci Serigne Touba mii nekk xumaag, nu ñaan ko mu ñaanal Yàlla ngir situation bii Mauritanie nekk ak mbas mi ak coono yi nu génn ci. Ñu def délégation, ki ko jiite woon mooy Mouhamad ibnul Muxtar Al Hasan Al Alawi, moo jiite woon délégation ba. Mbooloo ma yëpp ànd. Bi ñu ñëwee nag ba egsi Serigne Touba, bi ñu daataan egsi Serigne Touba, dëkk yañ jógee di dox dëkk dëkk jëm si xumaag, bi ñu daataan egsi Serigne Touba fekk na fa mu nekk ci xumaag, woo na Serigne Amsatu Jaxate ni ko dafa am mbooloo mu fi war a ñëw, ci man lañ jëm si. Suñ ñëwee nag, lii ma la woon, xasida gii ma la jox, bokk na ci leen tax a ñëw, bokk na ci tax ñoom ñu ñëw, xasida gii ma la woon. Ma bëgg nag nga yëg ko ñoom bala ngaa ñëw. Jox ko xasida gi. Sëriñ Amsatu jàng xasida gi, xool ko muy xasida gi wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina ji nekk ci alxuraan. Xam nga Sëriñ Tuubaa dafa tàmmee defee noonu, di jël ayab alxuraan composé woy ci, woy ci ay woy ba mu jeex, tagg ci Yàlla, wéetal ci Yàlla, kañ ci Yàlla, julli ci Yonent bi. Benn aaya bi lay jël, di jël lettre par lettre di ci tagg Yàlla ka kañ Yàlla. Wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina ab aayab alxuraan la. Sëriñ Tuubaa soppi ko def ko xasida, araf wu nekk, lettre bu nekk mu def ci woy, jox ko Sëriñ Amsatu nag ni ko xool ko, damaa bëgg nga gis ko bala ñu fee egsi. Mbooloo ma ba ñu ñëwee ci njiital Muhammad ibn Muxtar al Hasan al Alawi, bi ñu egsee xumaag ci Sëriñ Tuubaa, suba cooy bi mu ko joxee ci suba sa ba jant bay fenk, ci suba tooy la mbooloo ma egsi ci Sëriñ Tuubaa. Bi ñu nuyoo ak moom ba noppi, ba saafonteeg moom, léegi nag di ko wax seen soxla, li leen taxoon a jóg. Waaye bañ ko koy wax itam, dañoo def ay bayit, ay poème lañ ko ko waxee, dañoo bind ay poème di ko wax la nga xam moo leen seen soxla, muy seen jaaxle woowee. Dinaa ci indi ñaar rek ndax dafa gudd, ba keroog ñuy dellusiwaat ci tukki Mauritanie bi. Muy jamiu bilaadil muslimiina juduubu wa amaahumu qad ammahum nuduubu wa ma lahumu illa alxadiimu fa innahu makinun azimul jaahi laysa yaxiibu. Ñaari bayit yii bokk na ci yi nga xam ne moom lañ def di wax Sëñ Tuubaa li nga xam moo leen indi ci moom. Ñu wax ko ni ko ci gàttal, réewi jullit yépp dara nekkatu fi, ñu ngi ci coono, wow na koŋ, bekkoor nañ, jaaxle nañ lool, kenn xamatul foo jëm, bàyyiwul kenn nag. Ñu ne ko nag loolu nag bi mu xewee nag, jaaxle nañ jaaxle goo xam ne amuñu ku dul alxadim, mu Cheikhul Xadim, ndax xam nañ ni ku amuk jàppandal la, ku am daraja la, te lu bare bare suñu morom may nag ko. Te it nit bu jaaxle dëgg-dëgg fa xolam jëm rek lay dem, te suñu xol yépp ci yow la jëm, te gëm nañ itam fi ñu toll yow yaay Xaadimu Rasul, te amul kenn ku mel ni yow ci kaw suuf, gëm nañ loolu, kenn ku taxaw ci yow mel am su am. Nu bëgg nag ñëw jubóog nga jubóog sa borom ak jàppante gi am ci moom, nga ñaanal nu situation bii nu nekk mu deñ, coono yii ak mbas mi ak lii lépp noo ngi lay ñaan mu deñ. Lii moom tax te sikkiwun sàkk itam ni lii nu lay ñaan mën nga nu ko defal ba lu nu fay jógee mën naa sotti léegi. Kon loolu moo nu indi nun mbooloo mi yépp di la ñaan nga ñaanal su borom ci may yi mu la may ak jubóo gi nga jubóog moom ak jàppandal gi mu la defal, te nu wér ni kenn melul ni yow, te yow mii yaay ràmmu nit ñi ëllëg yowmal xiyaam. Naar yee koy wax de, danoo bëgg nga dimbalu ci. Lii lépp ay bayit la, dama ko tënk ndaxte day gudd. Biñ ko waxee loolu ba noppi rek, sëriñ bi am na ci ko àndoon ci mbooloo mi ci naar yi, daal ni ko man de bi ñuy ñëw ci yoon wi am na fu nu jaar, ban fa fanaane damaa gént aaya bi Yàlla di wax wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin ci alxuraan, damaa gént nga taalif ci ak xasida jox nu ko, Nu jàng ko. Ma yaakaar ne sama gént googu kon aaye boobu boo nu ci taalifaloon ak xalifa ba xalifa xasida bala noo dem nga defal nu ci xasida jox nu ko, buñ ko jàngee lii nuy wut dinañ ko am. Loolu dama koo gént biig wa kaana haqqan alaynaa la laa gént nga taalif ko jox nu ko. Ma bëgg nag kon nga defal nu ko ngir suñ soxla si. Sëriñ bi ni ñokket fi mu toog ak ñoom dugg ci biir génn, dafa dugg ci biir rek génn jël xasida ga jox ko naar yi. Mooy xasida ga mu wonoon sëñ Amsatu ca suba sa bañ daataan ñëw, ba mu gam ko waroon ni ko damaa bëgg nga gis ko ba xasida gi bañ daataan ñëw sëriñ bi taalif na ko ba noppi. Te noonu na sëñ Amsatu ñii fii ñëw lii moo ñuy tax di ñëw, kooku mooy wax ak wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Xasida googee nag barkeeb noonee ñoo ña defoon ak ñaan googee ñu ñaanoon ak na Yàlla wuyoon Sëñ Tuubaa, noo ngi ciy tabarruk di ci barkeelu. Yàlla na Yàlla def barkeeb xasida ba wàcc ci Sénégal gii ak mboolem réew jullit yépp, ba lii moom na ñooña tàggoog seen mbas moomee nu tàggoog moom. Am na wala amul ak lu mën a xew, li nu nekk daal Yàlla na barkeb wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin tàggale nag moom. Li tax ma indi ko nag mooy l'histoire se répète. Gis nga ñooñee am na ci wax Cheikh Hamid Al Hassani. Cheikh Hamid Al Hassani mi ngi dund ba léegi, mi ngi Mauritanie, ci sëti ñooñee la bokk, ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Li ma leen di wax nag, bu émission bi jeexee, bu waxtaan bi jeexee, di ngeen gis vidéo boo xam ne dama leen di teg ngeen teg seen bët. Ñoom sëti ñooñee di taalibe ba léegi, am na ci ko daan ñëw ci Sëñ Saaliwu, weer wu ne dina ñëw Touba. Su ñëwee Touba, bis bu xëyee dina dem ci dina ci xabru sëriñ bi jàng fa alxuraan. Mooy wax moom Cheikh Hamid Al Hassani mii ma leen di wax. Moom mii nag ci fan yii ci ginnaaw, ci jamono yii, moom moo ànd ak mbooloo mu bari dem ca Sarsara, mbooleem fa Sëriñ Touba nekkoon, nga xam ne ab àll la, kenn néew fa, fa la dem toog fa ànd ak mbooloo ma di barkeelu ca barab ba, di woo Serigne Touba ngir situation bii nga xam ne mooy mbas mi mu denc ca Mauritanie. Seen ñaan googee ñu doon ñaan nag dinaa leen ko won bu lii jeexee ngeen xoolal seen bopp. Su ma juumal de jort naa ni Mauritanie moom li ñu wax ci li ñu wax gëw ma ni kaa amati na fa, waaye lii daal moom histoire se répète. Lañ la mag ña ñaanoon Serigne Touba ba Serigne Touba ñaanal leen, te it jamono jëleen Serigne Touba joxee xasida gëpp damaa am lu ma dafa am lu ma tëb. Serigne Touba ba mu leen waxee loolu, kooka da ko ni gëm na ne ba la fay jóg dafa mujj di taw di taw di taw di taw di taw ca jamono joojee ba naar yi ni ko danoo bëgg nga dimbali ngir Yàlla ñaan sa borom ngir ndox bi taxaw. Fañ toog rek bañ fa daataan jóge la ko kooko ñaanal ni ko mën nga ko ba la nu fi jóge, noonu la amee woon ba mbas moomee ak jàngoro ji ak xiif ba ak lépp fa la jóge dem. Kon nag noo ngi tabarruk ci xasida googu yi ak barke boobu yi, waaye naar yii nag ci jamono yii ñoom ñoo defaat loola. Voilà la communication, ñoom ñoo defaat loola, demaat foofa ca barab booba ñaanaat fa ci barkeb Serigne Touba mi ñu yaakaar adduna ak àllaxira ngir suñu borom tàggalee nag mbas ma ca Mauritanie. Loolu nag vidéo la, di ngeen ko gis bu lii jeexee incha allah, bu waxtaan wi jeexee am na vidéo yoo xam ni yépp ay leeral la, di ngeen ko gis incha allah. Kon loolu den ci delsi nag ba mu gën a yaatu bis bu koor gi jeexee bañ tàmbali li nga xam ne wala boog waxtu wuñ tàmbalee tukkib gànnaar bi dinañ ko tàmbali benn par benn, dinañ ci jaarat incha allah. Waxtu wi rek laay jëkkanteel. Bu loolu jàllee ñu teg ci nag li nga xam ne mooy Touba ak xew-xew bi nga xam ne moo fi xew ci jëm ci coronavirus, mbas mi ñuy wax. Danoo toll ci jamono joo xam ni il faut ñu communiquer ak nit ñi te communiquer ak sincérité, wax dëgg. Kenn mënut a sikki sàkka ku ko wax ak ku am na ku ne am ngay noonu, mais Toubaay noonam wér na. Bu kenn wutal ay noon, dafa am lu wér loo xam kenn mënu koo dindi te fu wér lañ koy teg. Man mën naa ko tuddee mensonge sanitaire, mensonge sanitaire, fenn wér-gu-yaram, kisba sixiya, kisba sixiya, di kisba sixiya, kisba sixiya, mensonge sanitaire. Dem nañ ba bëgg a def ci xel nit ñi léegi di leen maanaam fu fi jàngoro ji demee ci biir réew mi rek li ci ëpp ci Touba la jóge. Déedéet, Touba du responsable, Touba du source bi. Mbir mi ma nga xewee ci Chine, Chine la xewe dugg di wër adduna bi. Waaye bu nu dalee noonu sunu état moo nu ko teg ginnaaw Yàlla. Càggante am na ci gu wér ni mu nu duggee, responsabilité état la. Yoonu Touba néew ci, yoonu beneen dëkk nekku ci. Jamono bi mbas mi feeñee ca Wuhan, ca Chine, dëkk bu ñuy wax Wuhan, laboratoire ba fa la nekk. Toog nañ 15 fan. Li ñuy waxtaane mooy sunu étudiants yi fa nekk nañ leen indi, bu ñu leen indi war nañ leen. 15 fan ba 20 fan toog nañ ko, mbas mi egsiwul Sénégal. Dem na Italie, dem Espagne, di rey fu ne mu dugg fa, egsiwul Sénégal. Noonu nekk rek ci diggante étudiants yeeg nangam ak léegi.
Jamono yooyu lu toll ni am réew ku koy jiite war nga am vision. Bu fekkoon ni jëloon nañ 15 milliards ci jamono yooyu, ba mu xewee rek ñu gis ko, ñu gis ni day jàllantu dem na ci yeneen dëkk, ñu jël 15 milliards wala 20 milliards wala 10 milliards gàttandu ko ci naka. Bi njëkk mooy armée nationale, frontières yi nga xam ne dafa yaraax, ñu sukkandiku ci armée, dimbandikoo leen, ñu jàpp ci loolu, taxaw ci frontière bi gën ko fattal. Bu dee ci wàllu géej gi, ñi yëngu ci wàllu maritime militaire yooyu ñu jëm ci géej gi. Bu dee ci wàllu frontière suuf si, wax naa ko armée. Bu dee aéroport, lu yomb la, aéroport Blaise Diagne, milliards yooyu suñ ko jëloon dépensé ko ci prévention ak fagaru ngir ñi fiy dugg si, kon duñ egsi fii tey wala duñ fi egsi nii. Bu ñu jëloon 15 milliards ba nu ne xew waxaan te jegeegul Sénégal, ba noppi ñu tëj fron, ñu tëj aéroport bi, dolli ci itam réew yi nga xam ni fa la gën a garaawe, ku fay jógee te jëm Sénégal ñu gën a taral contrôle bi ci yow, lu mel ni France, Italie, Espagne, nga xam ni aéroport ku fa wàcc jóge ci réew yooyu ñu quarantaine la ci xaalis boobee nga xam ne moom lañ jël yóbbu la ci hôtel yi, wut quarantaine la, xool la ba xam ba keroog ñu xam ne ñu soog laa bàyyi. Ku ko am nag waxaale wu ma, waxaale wu ma la moom, ñu mën laa yóbbu feneen. Nga xam ne loolu la kon excès gun ci 69 milliards, ay 1000 milliards kenn waxu ko, 15 milliards dong wala 10 milliards la ñuy jël def ci prévention, aar ci suñu bopp. Nga xam ne lu nit bari bari pexe pexe dugg gi kenn du ko mën, wala boo duggee dañ ko xam. Ku jaar aéroport ñu téye la, quarantaine la. Boo dee frontière bi, armée baa nga fa, lu mu yaraax yaraax, ña fa nekkoon naka jekk di contrôler, booleeg armée bi ñu jël leen ñu dimbali di ci loolu. Su ko defee mbir mi du duggee nii mu duggee Sénégal. Waaye le vrai l'axe du mal, c'est l'aéroport Blaise Diagne. Vrai l'axe du mal, c'est l'aéroport Blaise Diagne. Vrai l'axe du mal, c'est la France. Ki ko fi jëkk indi France la jóge, te ci aéroport la jaar. Ki ñu tudd na ab moodu moodu la jóge Italie, ci aéroport la jaar. Kon su fekkoon ni tey jël nañ mesures yi ñu war a jël te taral ko dëgg dëgg dëgg, defee ko nii, ñooñe fu ñu mën a jaar, bu ñu leen xoolee amuñu ko, ñu quarantaine leen. Ñaar ñooñee muy tubaab ba ak moodu moodu bi, kon duñ mën a jaar fenn te gisuñu ko, te ñoo ko fi dugal. Ak ndaw su jógee Angleterre. Waaye defuñu ko, danoo toog di wax, ñuy wax étudiants ya nangam xew na Espagne, lii rek ñuy wax déedéet. Dem nag ba mbir mi ñu ubbi bunt yi, ba mbir mi tàmbalee dugg Sénégal nag, ab tubaab dugal ko fi, mu ñëw Saly Portudal, fu ne mu jaar fa nag, ñu soog a tàmbali nag ni jël nañ jël ay matuwaay. Quelle politique! Te boobu dugg na ba noppi. Touba gii nag ñu bëgg a def lii moo tax may wax. Touba, Yàlla ci baax ci mbaaxam gu tedd gi, ki ko fi ñu wax, ki ñu wax ne moo fi indi, mu dem ba dem ci moom wër, ñëm ko wàllu ñëpp wër ba zéro cas sax amatu fi, benn cas amatul Touba. Ñun ñëpp ñuy sant Yàlla, di kañ Xaadimu Rasuul nag, di ko kañ, di ko bàkk ci njàmbaaram li ko Yàlla may. Suñu borom suturaanu ba nit ñëpp jaaxle ci loolu, ba docteur Bousso di wax naan le miracle de Touba, ndax nuñ def ba génn ci, ñëpp di ko wax. Ñu dem ba ci yàgg, man ma dégg ci rajo, du ma publicité rajo bi, rajo bi ci journal parlé, mu ni zéro cas Touba, mais équipe bu OMS, Organisation mondiale de la santé, dem nañ Touba ngir xool cas communautaire en cas, xool fa ay cas communautaire, te booba dara amu fi. Mais booba ndekete laboratoire baa ngi liggéey. Benn pitbull jóg, pitbull jóg bind ci journal def Touba muy l'axe des mal ak Mbacké. Ba mu ko bindee ci gannaaw suba sa la cas yi commencé naan poulet poulet, ndeke booba ñu ngi préparé l'opinion pour ni leen Touba mooy source bi. Dafa bind Touba l'axe et Mbacké l'axe du mal, 2 fan lañ ca teg ñu ne Touba wàll na ko Tivaouane, am na ko jóge Touba dem Tivaouane. Ñu teg ca beneen fan ñu ne am na ñett ñu dem Mbuur yóbbaale ko fa, Touba lañ jóge. Lépp rek dama koy bind, dama koy journal lay jaar officiel li ma leen di wax. Ñu demaat ba ci yàgg, te li ci gën a yéeme, ñi ñuy wax ni am nañ ko Touba leen ko wàll, day doon ñoo xam ne musuñu koo am. Xool ni ñu koy garaawle, ku ko musuta am lay doon. Tivaouane musuta am benn cas, am na cas am fu mu jógee Touba la jógee, Jakarta la waroon jaar ci mbooy gi. Ñu toog ba ci yàgg ñu ne Mbuur la jóge nañ Touba yóbbu nañ ko Mbuur ñett. Ñu toog ba ci yàgg ñu ne Kaolack musu koo am, guléet am na, ñu ne fu mu jógee, ñu ne Touba la jóge. Bi ko ci gën a reelu nag gën cee xorom muy bu Ndar bi, ndax sa Touba day centre d'intérêt international, centre d'intérêt national boo xam ni il faut am opposition bu mu am ci mbir mi, ay yëf la mbir mu am ci mbir yëf yi. Pourquoi nan la mën a nit da ngeen di xam ne Touba gii Du ñu fi cosaanoo dëkk fi wala ñu toxu si wala déedéet. Am na ñu fi nekk ñoo xam ni li tax man day centre d'intérêt li fi nekk ci ay doomu aadama yoo xam ne du ñu sax ay taalibe, mat nañ ay junni, yor seen i boutique, ñii di jula, ñii di def lu ne, ñii jóge ci région yu rek dëkk si Touba, ñii luye fi, nga xam ne dañuy jëm di jib seen dëkk. Kon c'est pas waa Touba, ay ñoo xam ne yaakaaruñ sax Touba, ñi ngi ci biir dëkk bi di liggéey. Waaye bu ñu nee Touba rek, ñoom dañ koy comptabiliser ñi nga xam ne ñooy taalibe yeeg ñëpp ak ñi waa Touba, te ñooñu seenu dërëm sax duñ ko def ci Touba. Li may bëgg a inspiré mooy kaawu Ndar bii. Xale bi ñu ko nee sax daanaka déggul olof. Xoolal boobu offense, ñu génne ko dem filmer seen roq ca Ndar, ni ko Touba nga jóge, parce que bi nga jógee Touba nangam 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 da ngaa waroon kii. Laaj ko fu mu jógee, mu leen jaar naa fii, jaar naa fii ba jaar Pout, yoon wi gën a sori, jëm Ndar jaar Pout, jóge Pout ñëwaat jaar Louga, soo ko jógee dem Ndar. Loolu woowu yoon war nu mu mën a demee? Nga xam ne mbir moom sax ni ma ñaane woon ñi nekk ñi ki ñu ko wax Tiwaawoon, ni ma ko ñaane woon mu leeral, leeral na. Ki nekkoon Nioro it leeral na yépp, di ngeen koo dégg bu lii jàllee, ñoom ñooy leeral seen bopp, dinañ teg vidéo yi ngeen dégg ko. Waaye bu Ndar bi moo ci gën a yéeme. Nga ne ko parce que Touba nga jóge, da ngaa waroon a toog. Xanaa loolu tey la 1895 ba Cheikh Ahmadou Bamba di jóge Touba jaar Mbacké Bari ñëw Ndar di dagg buumi gàccee l'islam. Booba de kenn du ni diw Touba nga jóge 1895. Te loolu day waar na ma gëm naa Ndar, doomi Ndar ak ni ñu mel ak ni ñu xam ci teraanga ak la ci dafa di taalube, am na ci ñoo xam duñ ko def. Ka ko def nag lu jara wëraat la, ndax mbir ma sax leerul. Bokk na ci cas yi nga xamante ne bi dañuy jàpp ne rek yépp ci laboratoire bi la bokk, si laboratoire bi la bokk. Ndax jël sa caméra rek dem fekk benn xale fee nga fekk ko ci biir Ndar benn dëkk, génnal mu génn, nga naan ko foo jógee, foo jaar, nangam nangam. Mais loolu yow sax yaa ngi offensé Touba, foo ko teg? Da ngaa jógee Touba, dañ bu ñu la quarantaine, dañ la war a quarantaine. Lu gën a réel loolu amul. Kon lii ma leen wax, kaay yépp ñu jële ko Touba, yematul ci loolu. Ñu toog ba ci yàgg, koo xam ne nañ am na nangami at, asma na nangami at, ñu génnewaat ko ni marché Ocass lañ ko lee, am na cas communautaire. Loolu doyatul, màggat moo xam ne dafa paralysé 6 at, génn lum néegam, dooma may wax, waxuma de ñii ñëpp seen borom may wax, mu faatu ñu ni corona bee ko rey. Doomam jóg ni moom wér na ko ni loolu reyu ko. Li ma ko wax man Touba ma intéressé, Touba laay wax, Touba tax may wax. Yii yëpp dañ leen war a xam ni le sëb la waxoon. Xoolal, tubaab bu lay jàngal da lay jàngal noo def ba maanaam jàng, jàng ba mën naxe, jàng ba kenn du la mën nax, jàng ba mën naxe, jàng ba koo nax bu mu xam ne nax nga ko. Loolu sëñ bi la waxoon. Noonu kenn mun noo nax. Fii mboolem garab bi fi waay takk wala daraja fi waay ci biir réew mi, bu dee mbirum àdduna ñu la ko dàq fopp fi nekk ci biir taalibe bi, mën la ko jàngal, ñu la ko mën a jàngal rek fi nekk, mën laa yor, mën laa yilif, xam ba ca rek fi nekk, waaye lépp lañ xam. Plan machiavélique yëpp dara ump nu ci. Te lii ma wax maa ko wax. Waaw, ndax nit mbir boo koy def da ngay muus boog au moins. Kon lañ leen jàngaloon, kon jàng ma wérul. Naxal nit ki te bu mu xam ne nax nga ko, kon ki ngay nax moom xam ne nax nga ko. Nun kenn mun noo jéem a nax te duñ xam ne nax nga nu. Jël Touba léegi diaboliser ko, stigmatiser ko. Touba nekk victime de la haine et de la jalousie, victime de la haine et de la jalousie. Am Touba indi Touba, mel ni léegi Touba lu li ma leen waxoon, l'axe du mal ak li ko fi indi mooy état bi bu defoon la mu war def ca tàmbali ba, kon kenn du tudd Touba wala beneen dëkk. Lii mooy li am. Te lii ba mbir mi xew na 20 fan egsiwul Sénégal, ñu jëluñ suñu matuwaay nit ba mbir ñuy soog a tàmbali. Kon loolu dañ ci bàyyi xel. Beneen bi ci des wax naa ko, buñ tëjoon frontière yi, aéroport bi kañ lañ ko tëj? Toog nañ ba mbir mi dugg fi ba noppi, ba dugg Sénégal ba am ñaari cas wala ñett, ñu soog a commencé tëj aéroport bi. Loolu mooy lan? Frontière yi nag waxalu ma ko, waxalu ma ko moom. Te mënoon jëfandikoo doolee armée bi, sukkandiku ci nga xam ne ay jàmbaar lañ, ñu dimbali ñu taxaw ci frontière, renforcer ko ba mbir bi jeex, ñu dellu fa nekkoon ca caserne. Waaye defuñu ko, parce que bu dee équipe de surveillance bi fi daan nekk rek moo fi nekk, xam nañ ni frontière Sénégal ñooñu mënuñu koo matal ni ñu ko war a matalee. Rajo yaa ngi koy wax, ñëpp xam nañ ko, ñi jàngul sax xam nañ loolu. Waaw, il a fallu que dafay am ñoo xam ne dafay ñëw renforcer sécurité bi ak surveillance bi, su ko defee du dugg. Loolu moo war a jël. Kon li mu ko wax mooy Touba victime de la haine et de la jalousie la. Mais nag loolu duñ jaaxal. Tuuma yi ñu wax yëpp am Touba indi Touba ak Touba la jógee, yooyu yëpp ay ree lay def taalu bi yëpp. Xam nga lu tax? Dañ koo doon ndono la, danoo doon loolu. Serigne Touba fii la nekk di jëwriñ Yonent bi, di liggéey lislaam. Ñu jabul lu ne ñu wax ko Serigne Touba, rambaaje ko tubaab bi, wax lu ne, fen kàcc yu lu ne ñu wax ko Serigne Touba, ba tubaab bi ñëw jël Serigne Touba. Waaye lu ci mujj ndam ba faw, lii itam ndam ba faw. Te képp ku ci sa loxo laal ci mbir moomu nag, torox rek ngay def. Foo jaar di nga feeñ bis. Diabolisation bi ak haine bi ak jalousie bi, foo jaar di nga feeñ. Man maa ko wax.
Bu kenn déedéet li ñuy def, da ngeen di xam ni nit dañu am xel. Eggaguma ci yenn yi, dama ni Serigne Touba laa ni fii lañ toog nun danoo doon lii. Touba yàgg naa weexu donc ki nu yaakaar tey ëllëg bët yëpp dañ ko tegoon di ko jaxase ak tubaab, lu ne ñu wax ko ci moom, te yéen a ngi ni dara amu ci woon. Noonee mu demee woon donc nii rek la demee waat tam. Li ñuy wax rek dara di dëgg, waaw. Ndax kaa bu ci nekk rek kañ ko jiiñ toog na wax ni man mii ñuy wax maa ngi nii nangam ak nangam ak nangam. Man waxuma ci am na ak amul, toppatoo déedéet. Nii ñu bëgg a def ci mbirum Touba laa ni trop c'est trop. Na ngeen xam ne xam nañ ko, weeru doo nga ciy mujj nag, loolu nit ñëpp bàyyi xel. Beneen bi topp mooy bu loolu jàllee, li nga xam ne bokk na ci musibay corona bi ci biir Touba ba tey de, ci problème mu gestion corona ci biir Touba lay wax, mooy violence bi am diggante takk der yi ak ñi dëkke Touba. Damay lim par benn li ci Touba subir, li ci Touba ci subir kenn subiru ko ci benn dëkk, subiru ko ci lim ci daj benn dëkk daj bi ci dëkk mooy sëñ Alaaji Mbàkke mi nga xam ne boo ko séenee muy dem sax, bu fekkee am nga dara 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 ci mbaax wala dara rek, seen xol mën naa tuur. Jëmm ji rek boo ko séenee mu génne buntu këram di dem ci jumaa ja, ñu dogale ko diggante buntu këram jumaa ji, film nañ ko, ñëpp a ngi koy gis, nga xam ne kër gaa ngi ne jumaa jaa ngi nii, mu ànd ak ñaar di dem julli ji, nga xam ne am na ñeneen ñoo war a doxal, nga ñëw fekk ko rek bëgg koo toroxal, bëgg koo fitnaal, bala ca xew-xew ca bañ dellu ginnaaw. Muy benn premier cas bi am. Beneen bi topp Daaru Minam la ci buntu kër sëñ Muntaxa, kilifa gu jógee ci kër dugg ci kër ànd ak ñaar, kër gi matul 100 mètres, ñuy dàq ay xale ñu daw, ñu dajeeg ñooñu bëgg leen indi ay jafe-jafe. Ba loolu egg fa mu war a egg, bañ jub commissaire bi def la ca war moom, woote conférence de presse ñëw tuub jéggalu. Muy ñaari cas yoo xam ne ci Touba lañ ko teg. Beneen bi topp marché Ocass, ci wetu kër gi ndaamaat yu am na xale bu ñu fa jàpp, fekk leen fa dóor leen ba dem xale bi. Loolu gis ngeen ko ci vidéo bi. Muy ñett. Beneen bi nga xam nag moo gën a triste, waxuma métti de triste, soxna soo xam ne mi ngi màggat yor ab siwoom, xamoo goroom la koy joxe, xamoo lu ci nekk, xamoo genn wàll ci libre ceeba ci rek, xamoo suukar, xamoo nga dem ba topp ko ba jot ko, jël siwo bi, au lieu nga ne ko soxna si kaay lii kat bul ko defee dañ koy tere nangam ak nangam, waaye déedéet, jël siwo bi fépp ko ci moom, dem ba ci àll ba nga tuur la ca nekkoon, ñëpp di ko gis, police bi di ko def. Quelle honte! Di tilimal corps police, di yàq seenu der, nga jël siwo bi dem tuur ko, ñëpp di gis, mi ngi circulé ci vidéo bi circulé ci Touba gi la xewe. Bi gën a garaaw nag mënoon indi lu ne ci histoire te ñu def attention. Bi gën a garaaw nag, gën a garaaw, gën a garaaw, gën a dangereux mooy bii ak sëñ Sidi Mbacke. Waxuma en tant que Mbacke, mais dama ni bii ak sëñ Sidi Mbacke mii nga xam ne mi ngi ci vidéo yi ñëpp a koy gis, mu leeral ko. Génn nga fàtte sa masque, ñu laaj la ko, néewoo du ma takk masque, fippoo defoo dara, man kat dama ko fàtte. Nga jëndloo ko masque, mu jëndu masque, nga dugal ko ci oto bi, au lieu nga teg ko ci kaw nga ne noo tudd, mun la Sidi Mbacke, nga ne ko toogal ci suuf, te ba ngi nekk ci oto bi, nga ne ko toogal ci suuf, mu toog ci suuf di wax ak yow, nga ne ko xalif général sax laa wax, bu doon mooma ma def lii ba noppi giñ yow ca kaga yaakaar, giñ ca kaga yaakaar. Gis ngeen danger bi nekk foofu. Tout lu ne mënoon na arrivé, lu ne mënoon na arrivé, te loolu dina ko mës a def ne lu police def ko it, kooka dana taxaw def loo xamante ni bii lu ne mën na caa juddoo. Li may wax nag yéen a ngi dégg, yéen ñëpp jugé leen li ma leen wax. Boo dee wax ak sëñ si def ko loo ko war te def itam, wala boog li la corps bi laaj ci métier, li mu la wax professionnel defoo ko itam, waaw xalif général di murid lu ci yoonam moom, ba nga ni xalif général sax su doon moom laa ma def nii. Est-ce que xam nga ne yow yaa ngi indil danger corps bi nga nekk, yaa ngi indil danger réew mi? Loolu lu ne mën na cee juddoo. Tey bu am na ñoo xam ne bu doon ko tarbiya woo ca da Daaru Minam wala muy am na taalib yoo xam mënuñu koo dékku, soo doon takk juróom-ñaari bal fital yor armée bépp it, am na loo xam boo ko waxee nit ki ci kanam kooku li muy symboliser, est-ce que xam nga ko? Mën nga ko saaga sax moom mu jàll de, mais lu toll ni xalif général nga waxee noonu, lu ne mën na cee juddoo, lu ne mën na danger bu ne ci. Waaw, sëñ Sidi leen rek laa xam li ma doon ñaan bu ëllëgee comme ci mën a doon muy sëñ Sidi muy keneen, képp kuñ ci brutalité fexeel ba moom du la ko wax, mais fexeel bi ngeen di xàmmee kanami policier yi, ndax ëllëg lii mën naa dem ba ñu rangale policier bi ci biir commissariat bi ni la kan la ci, nga mën a xam kan la. Fexe leen ba bu ëllëgee kum mën a doonati muy Mbàkke bu kum mën a kuñ ci def dara ku dëkk Tuubaa wala feneen ci Sénégal gépp, fexeel ba ki la koy def nga xàmmee kanamam, ndax loolu rek boobu rek nga am mën a xàmmee kanamam. Bu ëllëgee boo plainte buñ ko indi woon ci kanam commissaire wala commissaire bi di laaj kan la ci, nga ne ko kii la mën a doon. Kenn wérantiwul ni lu wér la, lu am la, waaye dee leen sukkandiku ci loolu itam. Kon lii lu ko gën a danger fan ñu la ko mës a gis. Kooku dafa mel ni kon moom wér na ko de bu àndoon ak commissaire bi di def patrouille, policier bi def loolu, Ànd ak commissaire bi, commissaire bi nekk ci ginnaawam dande ko 100 mètres, wér na ko ni su jàppee sëñ Sidi wala keneen du ko def nii. Kon loolu en la ko defee ak mbon ak xosor ak am lu ko naqari. Police bi def loolu mbon la ko defee ak iñaan ak jalousie, ndax bu àndoon ak chef am wér na ko ni lii du ko def, même bu chef am nekkul ci wetam itam acte boobu du ko def. Kon nañ def attention bu baax a baax. Fii lañ toog di naqarlu lool ay nit ñu taxawoon ci kaw étage di sànni police yi, naqarlu nañ ko ba tey. Waaye li ñu yaakaar mooy kooku sax mën nga ni jàng, waaye koo xam ne yow dañ laa jaarale ci école, ku xam rigueur du am de tenue, fi ñu lay jaarale, ni ñu lay tàggateeg, li ñu lay wax ak ba promotion ba ak ba nga cee génn ak lépp, nga mel ni jama-jama, mel ni kuti taxaw ñëw di jëf-jëf ju bon ji, te loolu mën cee juddoo, mën a yàqal Sénégal lu ne, mën a indi histoire boo xam ne kenn du xam fu mu yem Sénégal. Loolu lu ñu war a bàyyiwaat xel la. Te lii lépp lépp ñeent yi ma leen wax am na ci Touba. Bu jógee ci loolu ñu ñëw ci li nga xam ne mooy musiba bi ak corona bii ma leen wax. Ginnaaw bu loolu jàllee mooy tëj marché Touba. Waaw, ni ñu tëjee yëpp, mboolem lu ñu digle def nañ ko, prévention yi ñu digle yëpp taalibe bi yaa ngi koy def, ni ko état bi waxee yëpp, li sëñ Mountakha wax, baatub sëñ Mountakha la ñuy déglu. Sëñ Sénégal baatub docteur yi la ñuy déglu, baatub docteur yi. Docteur yi fi ñu toll daanaka ñoo ëpp doole président. Buñ noonu tey defe leen nii, noonu la ñuy defee. Loolu lañu instruction yi ñu joxe yëpp, nit ñaa ngi koy jëfandikoo kéem lay kattan. Sëriñ Mountakha moom nit ñi moom la ñuy déglu, lu mu joxe ndigal ñëpp di ko jëfe. Ñu tëj marché bi. Waaw nag, mais nit booy gouverner da ngay xool li nga def. Yow tëj nga marché Touba, marché Ocass, marché Mbacké Bawol nga ubbi ko, marché central ba. Defe nga ni nit ñi duñ jógee Touba dem fa dajaloo fa far. Mais looloo xew, tëj marché Ocass, ñu ubbi Mbacké, marché Mbacké, ñi ñëpp dem marché Mbacké, dajaloo ko doon bañ am na. Loolu mooy gouverner, loolu mooy xam ne ñuy gouverner. Doo jël mesure d'accompagnement, doo xool li ngay def ba xam. Tëj nga marché Touba, ubbi marché Mbacké, diggante bi 7 kilomètres la, nit ñëpp fàq dem marché Mbacké, ndajaloo ma gën faa gën. Dolli bi gën a garaaw mooy maire bu Touba, maire bu Touba tey jii, tey la daje ci buntu ba mat na 300 nit, ñu jël saako ceeb rangale ko fa. Dinañ ko génne vidéo bi ngeen gis ko, nga xam ne kooku autorité la, moo dem ba li ñuy tere moom mu def ko, moom dajale nit ñi. Maire bu Touba di ngeen ko gis ngir ne dañuy séddale ceeb. Muy la ma waxoon ca émission bee passé, ne leen bu fekkoon ne la mu war a def la def, day jël xaalis bi wala mu jënd vivre yi dem jox ko sëñ Mountakha. Sëñ Mountakha jox na ko fi Hezbo yi fii, séddale nañ ko ba jeex te kenn déggul dara, te ña ci war a jot jot nañ ci. Waaye ceeb bi ba ñu ci jotee ba léegi 200 millions yi ngay dégg nga xam ne seen xaalis la, ma nga fee genn wàll nga ca maire bi teg. Ñu woote leen ñëw leen, nit ñi dem daje fa, di ngeen ko seetaan ngeen gis ci jamono yi nga xam ne tëj nañ marché Touba. Muy ñaar. Beneen bi ci des mooy bi ñu tëjee marché Touba, marché central Rufisque mu ñu ngi ko ubbi. Fan moo ci ëpp danger? Beneen bi ci gën a danger doo xam ñi ban cacophonie la def lii bàyyi leen. Tëj nañ marché boobu ak yeneen ba noppi, boulangerie yi ubbi nañ, nit ñaa nga fay xat-xat loo ngoon gu nekk te tekk ñu masque, te ngeen da ngay bañ ñaar ñu laalante. Te boulangerie yi Dakar yépp dégg ngeen ko ci rajo yi, nit ñaa nga dem di xat-xatloo, te ngeen da ngay tëj fee. Doo xam sax li ñu ni ñuy, doo xam sax ni ñuy gouverner lan la. Beneen bi topp mooy nga tëj marché yépp ubbi Auchan, te ku ne xam ne ni place fermée la, Auchan fermé la, nit mën na faa def nii dindi maskam, keneen dindi maskam, te mbir mi day naaw. Auchan ku fa dugg c'est fermé, bokkut ak ngelaw li nga xam mën naa naaw mu fël ko bu dem. Ñu ubbi Auchan, fu Auchan nekk ci réew mi moom ñu ubbil ko moom, nit ñi dafa dugg. Léegi nag tëj marché yi, mais doo xam sax li ñu def, doo xam sax ñi lan la, lan doo ko xam. Tëj Auchan, ubbi Auchan, tëj yeneen yi. Boo ci bëggee doole leneen mooy retraité yi nga xam ne 70 at lañ am, nga xam ne ñoom bu dul woon sax mbas mi waroon nañ leen ma di yéen seen pension seen kër, ñu di leen woo ñu dem di leen fekki fañ nekk, ñuy rang foofa ñoom di fa dajaloo ba noppi ci naaju tàng wa. Ay retraité 70 at, au lieu que ñu leen ko ci yónneekaay yi ñu jot seen xaalis, mais ñu woo leen ñu dajaloo naaj bu tàng wa ba noppi itam dajaloo mën faa am, ku ne mën faa wàll sa morom. Te xam nañ ni feebar bi mag ñi la gën a yeb, nga xam ne lii war nañ ci profit sox ni leen bii yoon bu kenn déplacé wu dinañ leen yónnee seen xaalis. Nii la ñuy yore ab réew. Beneen bi topp ci corona bi lii ak Touba, ubbi nañ benn centre Darou Manane, fa la ñañ ñi dañoo feebar fa lañ nekk, ñu ubbiwaat kër kàbb. Léegi ñu ngi ubbiwaat ñetteelu beneen barab centre boo xam ni ñi feebar fa la ñuy dem, ñu ne Matlaboul Fawzeyni ci hôpital bi lañ koy ubbi, fa lay nekk centre bi pour ñi corona. Mais est-ce que ana vision? Kër Sëñ Touba yaa ngi fi duñ jeex, kenn nekku ci. Am na fi kër Sëñ Touba goo xam ne ay téeméeri néeg nga ci biir, am na bayal yoo xam ne nañ fa aménagé bu baax mu nekk ca héliport ba, nga xam ne sori na, soriwul dëkk bi te du gêner kenn.
Waaye ngeen bëgg ñu xalaat ko def ci biir Matlaboul Fawzeyni, même bu dee bâtiment bu bees bu ñu mën a aménager. Ku ne xam na mentalité sénégalais yi ak mentalité yi ñu nekk fii ci dëkk bi. Suñu déggee ni léegi ñi corona ñi nga ca Matlaboul Fawzeyni, am na ñoo xam dootuñu faju ji mukk. Man bu ñu canceré, bu ñu diabété, bu ñu hypertendu, mën nañoo dee seen kër, mais duñu faju ji. Et puis bu ñu jëlee lu mel ni ñetti nit ñeen dañoo corona, ambulance bi dem, ña nekk Matlaboul Fawzeyni bu ñu leen séenee donc malade ya ak ña fa nekk donc duñu ànd ak seen sago. Au lieu kon ngeen jël loolu kon yóbbu ko ci héliport ba, kër goo xam ne kenn newu fa, ay chambre nga fa, lu ne nga fa, armée bi ma nga fa def fa benn hôpital mu gën a propice trop. Ñu jël léegi ni dañuy xalaat ubbi troisième centre boo xam ne pour corona bi la ci biir mag hôpital Matlaboul Fawzeyni. Quelle cacophonie! Loolu na ko nan la ko xel di nangoo? Te bu dul woon sax héliport ba, am na yeneen kër yoo xam mën nañ koo àbb yu baax wala ñu luyee ko ci dëkk bi, du jeex, daanaka hôtel lay doon, yóbbu fa ñu. Waaye Matlaboul, pourquoi ñu yóbbu leen Matlaboul Fawzeyni? Te personnel lu Matlaboul Fawzeyni li ñuy doon jàmbaar jàmbaar, doon hôpital de référence ci gox bi, am na fa ñoo xam ne mbir mi daal na leen. Nga bëgg a jël nag ñi feebar di leen fa yóbbu, naan bâtiment bu ñu fay tabax eggagul, nangam ak nangam. Loolu naka lay mën a demee? Matlaboul Fawzeyni ñu bëgg faa yóbbu ab centre. Te ba mbir mi tàmbali ca tàmbali boo xon naa ko noonu naa leen Sénégal li ko waroon mooy booba dara xewul, dañoo waroon du ay centre agréé, centre validé, comme ni ñu def Louga. Booba defaguñ ko, mën leen nañ def ci région bu nekk nañ fa def benn centre, préparé ko. Ñi ngi nii tey amuñu ay appareils yoo xam ne mooy indi ngelaw pour nit ki noyyi. Nan ngay xoolal, am na góor goo xam barki dem bi ñu koy laaj ci rajo bi ni ko fii kër kàbb dañ fay indi ay nit, mun leen man de li ma gënoon a yaakaar mooy ku dem ba dekk digg dund ak dee yóbbu la soow moo gën di la yóbbu penku, waaye indi la ci ngelaw lii bàyyi la fii ci kër kàbb gi ci ngelaw li. Man daal yaakaar naa ku nekk ci sukuraat wala dee fële soow lañ la war a yóbbu. Kër kàbb la dafa am appareil bi nga xam mooy upp nit ñi. Loolu bëgguñ cee dugg sax, dafay soriwaat, waaye dafa am loo xam ni dafay fàngaare lu ëpp, doo xam sax lii lan la. Waaye Matlaboul Fawzeyni bala ñu faa yóbbu ab centre di ko valider di fa yóbbu ñi corona, nañ leen yóbbu ci yeneen kër yi nga xam ne am na Touba, mën naa jël 200 nit, ami lal, am lépp. Su ko defee ñooñu nekk foofa, ñi daan faju ji ci Matlaboul Fawzeyni ñoom di dem di faju ji nañ daan fajoo jee. Loolu xew na fii Daarul Manaan, hôpital bi kenn jaaratu fa, ndax bañ déggee nit ñi ngi leen fay yóbbu rek la ko ñëpp a daw, ndax ragal dafa nañ dañ leen di wàll ci tàmbali bi ba léegi. Loolu kon lu ma ta bàyyi xel la. Waaw, leneen li ci des mooy corona bi rey na ay nit sans le virus de corona. Corona rey na ay nit fii Sénégal yoo xam ni coronavirus la lu, mais corona leen rey. Ab docteur moo wax de, ma jàkkaarloog moom, mu ni moom am na témoin ci ñetti nit yu faatu yoo xam ni dañ leen négligé ngir jëm guñ jëm ci corona bi ak mobilisé wu ci corona bi, ñu woote kenn wuyuwu leen ci seeni kër ci urgence. Corona tax na ba ñooñu corona rey na leen te jegewu leen. Ay ñetti malade yoo xam ni wax na la leen dal, feebar bu leen dal, yaa xam cardiaque la wala nangam nangam, urgence boo xam ne da nga waroon jël ambulance jëli ko, sapeur pompier nga woo ko doo ko mën a jot, ma nga ca corona ba, ñëpp nga ca corona ba. Ñi nga xam dañoo feebaroon naturellement sax, bu ci kenn dalee dara nga war koo jëli léegi duñ ko jëli, ña nga ca corona ba. Fekk corona moom ma ngay rey fee, bu fekkee ne am ma ngay rey fee di rey fee. Corona ma ngay rey koo xam ne jotuwul ak moom dara, ma nga taxaw fële di ko rey moom. Ndax moom lu tax ambulance ba demul, lu tax sapeur pompier demul, corona moo tax bu demul moom far na faatu. Te lii ñett am na coo xam docteur bi wax na ko. Waaw, di rey loo xam ne jegewu ko safar moom, bu dee rey mi ngi rey naturellement, rey ci dooleem, mi ngi rey ci dooleem ba noppi rey ci loxoom, ci dooleem rey lay rey ñooñu nga xam ne gisu leen sax, ndax moom la kenn talu dara, ndax moom ba nekk ci moom ñañu waroon a tal ngir loolu taluñu leen ngir corona, ña ngay dee ba noppi leen di defee. Ku ma sa gis loolu? Loolu nag ci laay dikkee ci bii nga xam ni mooy ci wàllu fi ñu toll situation bi ak ñi ciy profité. Bi ci njëkk mooy sàcc gi ñu doon sàcc jur gi. Wax naa leen ko léegi, waxoon naa leen dëkk bi ñuy wax Cilmaxa, Pekes, Ñaaxeen, gox yooyu yëpp. Waxoon naa leen keroog ni bu ma defaatoon waxtaan ci suba si gëstu yónnee nañ ma, xamal nañ ma ni ma talaata ci guddi jëm àllarba Kër Makala, Kër Makala fi ñuy wax Kër Makala, sàcc nañ fasu ku ñuy wax sëñ Mansour Jaxate, sàcc nañ aw faso. Waaw, bu fekkee fasam woowu ci la naroon a bay, nu muy def? Ñi ngi profité ci 8 heures ji moom ba léegi àll boobu ñi ngi sàcc rek. Waaye li bi ci gën a yéeme mooy sous préfet arrondissement Ñaaxeen moom lañ sàcc ay xaram. Sous préfet arrondissement Ñaaxeen lañ sàcc ay xaram guddi àllarba jëm alxames, bët seddi alxames. Xar ya nee nañ, waaye moom gis nañ ay xaram, ndax biñ ko sàccee xam naa jóg nañ ci di ko topp. 5 heures du matin lañ ko fekk ci àll bi ñuy wax àll bu Mbayeen, diggante communauté rurale bu Mbayeen ak Pekes, nga xam ne 107 villages fa nekk, 107 village. Foofu mooy Kokki Mbakol. Àll boobu nee nañ sàcc yi fa la ñuy yóbbu jur gi ba rawale ko. Ñoom nag xam naa dañoo yëg ni ñuy leen topp, ndax am na indicateur. Dégg nañ ba ñëwee fa lañ fekk ñu teg fa, takk xar yi, teg leen fa, bàyyi leen fa, tënk leen dem. 5 heures du matin muy sous préfet boobu nekk arrondissement Niakhène, ay xaram foofu lañ ko fekk, mu ànd ak commandant bi, mu topp leen bañ jàpp ko. Kii moom aw fasam ñàkk na ko. Kon dëkk yi ma leen limaloon bee yii amaat na.
Ah, damay ragal rek ni bala nu fee toogaat Saxum Touba dina may yónnee waat xamalaat ma yeneen. Kon waxoon naa ko ministre de l'Intérieur, au commandement de la gendarmerie, ñi yor loolu dëgg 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 war nañoo mën a jël ab équipe dugal ko ci gox boobu ngir dimbali leen, ndax àll boobu, àll diggante communauté rurale Mbayeen ak Pekes, nee nañ am na àll boo xam ne aw xur woo xam ne fa la lépp di xewee, lu ñu yóbbu, lu ñu jël fa lañ koy yóbbu. Loolu koy yomb na, kon loolu yomb na lijjanti. Même bu fekkoon ni xamuñu ko sax, xam nañ ne dara jaaxul leen ci luñ bëgg a xam. Kon war nañoo jóg dimbali ñooñu. Sous préfet baak préfet baak maire yaak yëpp dañuy woo ministre de l'Intérieur wax ko ko, mu jël ay responsabilité, yebal fa ay équipe ñu xool ko. Guddi gi ñoom mën nañoo génn jaar fu nekk, mën nañ cee feeñalaale loo xam ne sax seen intérêt lay doon ci biir àll bi. Waaye nag bàyyi ñuy sàcc ñoo xamante ni seen banque mooy loolu. Loolu dinaa ci dellu si waat, du ma ko bàyyi mukk, du ma ci tàyyi. Beneen bi, loolu jàllee, ñi ngi fayal nit ñi seen facture courant. Ñi dëkk ci dëkk taax yi, ñu ngi leen di fayal seen facture courant. Ana léegi ndoyu ndey ñi dëkk ci àll bi nga xam ne ñu ci bari amuñu courant? Léegi ñoom nga xam ne kuy sonn ñoo la gën a sonn, ku ne xam ne nawet bi weesu demewul ni mu war a demee, sonn nañ lool. Ana luy ndey tey duñu leen fayal seen facture ko ndox? Eaux et forêt bi ñi nga OFOR bi nga xam ne moo yor ndox mi, lu tax léegi gouvernement bi ni mu jëlee ci xaalis 69 milliards yi, lu tax du ci jël ci milliards yooyu fayal ci baykat yi seen ndox yi nga xam ne ñoom seen i facture daanaka du dara, ñu dimbalee leen ko ngir Yàlla, ndax ñi ngi fayal ñeneen seen facture courant, wala boog au moins ñu fay leen 50% ci loolu? Mais kenn boolewu leen ci, parce que ñoom daal xam nañ ñooy vache laitière bi, rat rek lañ la dëkkee, te noonu la demee. Beneen bi nga xam ne ñoo ci gën a sonnati mooy immigré yi. Waaye Turquie am na ñuy fa jële ba dellu si leen. Rosso waxoon naa ña fa nekk coono bañ sonnoon, xaw ma nuñ mujjee ak moom. Léegi nag am na ñoo xam ne Maroc ñoo gën a sonn ñëpp, amatuñ fu ñu jëm, amuñu luñ lekk. Ndax duñ leen dimbali jël benn avion mu jëlee leen Maroc dellu si leen seenum réew? Ñi nga xam ne ñoom mënuñoo ñëw te duñ ñëw, ñu jël ci xaalis bi ñuy séddale jox leen ci. Nañ bàyyi xel ñu nekk di étranger gi ñuy wax ak immigré yi, nañ ko def ngir jël xaalis bi. Xaalis Sénégal la, kenn moomu ko, kenn joxewu ko, kenn dimbaliwu kenn. Sénégal yi ñoo dimbali seen bopp. Liñ doon fay impôt yooyu ci lañ tibbaat ñëw di leen ko jox, muy ceeb beeg nangam ak lépp. Il faut ngeen def loolu seen bopp. Mooy li xew Touba gii, 200 millions yii jógewul ci kenn. Liñ doon jëlee ci sareet yeeg di ko jëlee ci boutique yeeg juuti yeeg yëpp, fay taxi yi ñu daan fayee ko, moom moo nekkoon ca maire ba, ñu denc ko trésor, ci lañ jëlaat ci xaalis boobu lu tuuti, 200 millions lu tuuti, ñëw séddalewaat ko. Te séddale ba la Yàlla xam ne yéen a ngi koy gis nii. Kon nañ dimbali ñooñu nga xam ne ñoo nekk Maroc ak ñeneen ñoo xam ne lu mel noonu di leen dal. Jël avion, jël leen yóbbu leen, jël leen luye leen, indi leen Sénégal, ñu mën nekk seen jàmm sax. Ñi dul ñibbi si ñu jël lu ñu leen mën a dimbali. Dañoo war a gérer Sénégal ci beneen anam bu dul bii, te loolu mooy dëgg. Waaw, beneen bi nga xam moom laay jeexal ci wàllu googu mooy dégg ngeen ñu ne 52 demandes de permis de pêche, accord de pêche, ay réew yu jàmbur sàkku nañu am licence pêche ci suñu géej yi. Ministre bi nee na amagul kenn signé wu ko, nappkat yi nee nañ am nañu ko signé, coow laa ne kur. Loolu li ñu ci bëgg a wax noonu lan rek la, mooy yéen nappkat yi, Kayaar, Bayax, fépp fu ci waay mën a nekk, Ndar, am leen seen fayda ju toll ni jël leen seen i looco ngeen cotiser, di jël seen looco di dugg ci géej gi, di dimbali marine bi ci contrôle bi, di leen dimbali ci contrôle bi. Su ko defee rek ci géej gi, su ngeen gisee loo xam ne jaaduwul, ngeen dem wax ko marine bi, ndax jamono yi saay-saay ci géej gi la ñu jaar. Boo demee ñi ngi jël jën yépp di ko yóbbu, borom bateau yu mag yi nga xam ne ñi ngi jóge ci réewi tubaab yi. Kon yéen am leen seen fayda ju xam bu leen bàyyi rek marine bi, ndax mënut a daj fépp. Jël leen seen looco ngeen dugg ci géej gi, am ngeen jot gi. Su ko defee ngeen jàpp ci contrôle bi, loolu moo jaadu. Waaw, am maa nag signé nañ ko, signé gu loolu leneen la, waaye li am solo daal, yéen bu leen nelaw, ginnaaw ci géej gi ngeen di dund, ci la seen yaakaar nekk. Jël leen seen bateau ngeen di cotiser, gone yi dawal seen bateau di dugg ci géej gi di xool, bu ñu gisee lu ñu xamul ñu ñëw wax ko marine bi, ndax saay-saay ci la ñu profité ba jël ressources halieutiques yépp ñu yóbbu ko. Loolu da ngeen ci bàyyi xel. Bu ngeen ko bàyyee noonu nag, ngeen xam ne seen àll ngeen bàyyi. Beneen bi ci des mooy moom laay taxawale soo ko eggale, mooy ci mbirum corona bi ba tey. Dinaa ci dikk léegi. Yàlla dafa am lu mu àttee ci diggante loo xam ne man du ma médecin. Coow li bari na woon lool, dégg naa ci lu ne, waxuma ci boobu ba léegi, mais lu ci nekk rek damay xool ba waxtu war a jot rek ma communiquer ca, wax ci la ma ca wax. Didier Raoult, Dakar la juddoo, ab tubaab la, baayam médecin la woon, tubaab la. Ñoom ñoo ñëwoon di ay colon, coloniser Sénégal, di lekk suñu xaalis, di jël suñu lépp, coloniser Sénégal. Bàyyi Didier mu juddoo fi di tubaab, nekk fii à papa chloroquine mu defar ko, Bi mu amee jàngam ak diplôme, lu mu def? Est-ce que dafa toog Sénégal ni dootuma ko génn? Déedéet, daa ñibbi France, dem Marseille, toog fa, ubbi fay laboratoire am, di liggéey, di jëriñ réew. Ñibbi Sénégal dëkkam, ñibbi réewam dëkkam, dem Marseille toog fa. Didier Raoult mi ngeen dégg naan moo defal chloroquine. Waaye léegi Didier Raoult, professeur Daouda Ndiaye, jamono yi bàyyi Didier Raoult di nekk Sénégal, coloniser Sénégal, di ne di macc seen deret, di ko manq coloniser noonu, bàyyi Didier Raoult ak ñam àndaloon muy médecin chef boobu, bàyyi Daouda Ndiaye, professeur Daouda Ndiaye bii juddoo ginnaaw raay Pikine, way juróom génn àdduna, mu nekk ki magam ak rakam, ñu nekk seen way jur wu jigéen dong, ñuy jaayante di jaayante jaayante ba kenn ku ci nekk tey yor ay lijaay sa yi gën a kawe, ñoom ak seen way jur wu jigéen dong, seen way jur gën a àdduna. Jamono yooyu Didier Raoult moom mi ngi cëpp école yi gën a kawe. Kii juddoo ca Pikine ginnaaw raay, di fas jom, di fas jom ba jóge fi ba dem Amérique, ba jàng, ba yor ay diplôme, ba université Harvard takkal koy ndomba ni ko dañoo bëgg nga toog Amérique. Mun leen déedéet, damay dellu Sénégal ga ma jóge woon. Ñu ñëw, ñu nommé ko directeur pathologie ci université Cheikh Anta Diop, département pathologie yëpp mu yilif ko, bàyyi la nekk Amérique, ñëw ñibbi Sénégal, rien que pour servir réew. Coow jib fi, ñu ne chloroquine mën naa faj, ñu ne mënut a faj. Mu wax ci xalaatam, te loolu di domaine am, mu wax ci xalaatam, gis-gisam bu gàtt, ni man de néew mu mënut a faj, waaye Chine moo nu ci mën a wax lu leer, ndax fa la malade ya nekk. Leneen li ci topp itam mooy jort naa ne am nay effet secondaire moom chloroquine bi. Lii rek tax ñu jig lynchage ci Facebook bi, YouTube bi, am ñu jaloux, am ñu iñaan, ay journalistes yoo xam ne ay mercenaires de la plume et de la parole la, jóg seen doomi réew nga waroon koo jàppale tey, gëm ko, xam ne kii dafa jàng ba ni ar yori diplôme, tubaab bi daq ko jàng, te tubaab bi ba mu jàngee ñibbi na, moom mu jàng ñibbi si di jëriñ réewam. Nga taxaw lu ne, lu ñaaw lu ne nga wax ko, egg bay egg ci way lu ne nga wax ko, professeur Daouda Ndiaye, professeur da lu ne ngeen wax ko, rien que pour lan? Pour prouver ni Didier Raoult chloroquine bi mën naa faj. Voilà l'Afrique, voilà le Sénégal. Du jaaxal kenn, du jaaxal kenn. Wax coow lu yàgg dégg na, mais dama ne tekk rek di déglu, ndax di fu may wax damay bëgg a teg sama loxo lu am dëgg. Li tax ma wax lii dafa am lu feeñ. Lam doon wax naan am na effet secondaire, néew lu mun dafa waaye am na effet. Loola lu ñaaw lu ne wax nañ ko ci moom professeur Daouda Ndiaye. Dafa ñaan di jëroo li mu wax mooy dëgg, chloroquine mën naa faj, kii xamul dara. Nan ngay jàngi Amérique ba nekk université Harvard, ñu jox la fa ay ijaasa, bëgg la faa téye, nga ñëw fii yor département pathologie, ñu nommé la ko, nga naan ki di wax lu nekk di ko wax. Te fan la jógee ak fan la dali? Ginnaaw Pikine la ginnaaw raay la juddoo, Pikine lañ wax, fa la gëree àdduna. Way juróom génn àdduna, mu nekk rek way juróomu jigéen moo ki ba rekam, ñuy def la ñuy def lépp ba egg fi ñu egg. Nga waroon koo tey mu doon sa fierté tey, waaye loolu duñu jaaxal. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi ngi nii. Mboolem fu africain di taxaw ci àdduna, waroon ngaa taxaw di yëkkati sa loxo di ko bakkoo, di ko damoo. Mboolem jullit fu mu nekk ci àdduna, waroon ngaa taxaw di ko bakkoo, di ko damoo. Waaye loo ca gis ba mu jógee, loo gis ñëpp taxaw rek ni ko déedéet. Voilà l'Afrique. Te bukki sax bu nekkee ci àll bi, bu amee weneen rab bu song benn bukki, bukki yi yëpp dañuy dem song ko. Didier Raoult nag, Sénégal yëpp li ci ëpp ñaay dem faral Didier Raoult di wax Daouda Ndiaye lu ne, te ñu koy wax sax xamuñ ko, te muy service Sénégal ci anam bu nekk. Nga xam ni mënoon naa toog Amérique sax doo ko xam. Xoolal fa mu jógee ak fi mu dal, ginnaaw raay pi nga judd fa, dem ba egg ci ijaasa yooyu, ba jiite li nga jiite, di jëriñ sam réew. Ab tubaab tax nga di ko wax loolu, di ko wax lu ñaaw, te tey waroon na taxaw ci wetam. Néew ma bu amul dëgg sax, mais mu am dëgg boole ci, nga taxaw nag di ko wax lu ne. Voilà l'Afrique. Mais loolu du jaaxal kenn. Wax naa li ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu def ci digg Màkka la nekk, gën ñëpp, kenn du moom, bokki boppam ak ñëpp taxaw di ko yonent bi déedéet. Waaye yàgg-yàgg loo ci mujj, Màkka amatul ku dul laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah. Sëriñ Tuubaa fii la taxaw, kenn du moom, kenn du moom, kenn du ma sa doon moom ba faw, ku mu neex ak ku mu neex, kenn du ma sa doon ba faw. Loolu Yàllaa ko def. Nit ñëpp am nañu baax, waaye dama ne Sëriñ Tuubaa li ko loolu nañu taxaw. Am ñoo xam ne iñaan nañ ba léegi jusqu'à présent, ba ci lii ma doon wax ci Tuubaa, ci loolu la soxi ko. Waaye loo ci gis, fàng ci kaw rek, ca kaw rek. Waaw, nit day nangu dogalub Yàlla, te gëm Yàlla, te xam li Yàlla def. Bu ko nangul day am problème. Mooy li sëñ Abdou Lahad waxoon, sëriñ bi moom ku ko bañ mu nekk sa xol day doon posen, di ko lekk, di ko lokk ba nga xëy dee. Soo ko bañee nag ba noppi di ko fësal, da nga koy jëflante taalibe yi. Nan noppalu, nit day noppal boppam. Ni ngay noppale boppam mooy nangu dogalub Yàlla bi Yàlla def. Waaw, kon lii yaakaar na ne Sénégal li ñu war a doon supporter kii, jàppale ko, taxaw ko, mais duñ taxaw di farale kee ba di farale kee sax nag, waaye bul dem di ko ci linge, di ko ci wax lu nekk wax ko ci.
Yenn journalistes yoo xam mercenaires de la plume, de la parole. Kon loolu laa bëggoon wax ci wàllu Didier Raoult ak professeur Daouda Ndiaye. Canada, canadien yi rek li ñu wax moom lu ñu bindee loolu ma gën a wóor, dinaa ko indi ngeen dégg. Kon léegi Canada atte na Didier Raoult ak Daouda Ndiaye. Waa Canada xamuñu leen ñoom ñaar, seen yoon nekku ci, waaye ñoom atte nañ leen. La mu waxoon lépp ci ay effets secondaires, wax nañ lu ko gën a garaaw ñoom waa Canada. Texte baa ngi nii, dafa nekk ci biir téléphone bi, dinaa ko génne léegi liir ko ngeen dégg, lu gàtt la. Kon ñi doon wax nag léegi nañ dem da tontu waa Canada. Kon sëñ Fallou, ñu nekk ba ci kanam tuuti ñu eggale ñaari xaaj incha Allah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Lii laa leen di wax ci lii rajo Canada wax te mu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Xëy na tekkuma lunette yi, waaye jot naa dinaa ko mën a lire. À l'instar de la FDA américaine, Santé Canada a diffusé samedi soir un avertissement dissuadant l'usage de la chloroquine et de l'hydrochloroquine pour prévenir ou traiter la Covid-19. L'organisme canadien rappelle d'emblée que ces deux médicaments peuvent entraîner de graves effets secondaires, notamment de graves troubles du rythme cardiaque. La chloroquine et l'hydrochloroquine peuvent dans certains cas entraîner la mort, particulièrement dans le cas des enfants. Ces deux médicaments peuvent également provoquer des dommages au foie et aux reins. Au foie et aux reins. Une baisse du taux de sucre dans le sang et des troubles du, pardon, voilà, une baisse du taux de sucre dans le sang et des troubles du système nerveux. Yaakaar naa ni leer na. Loolu rajo Canada moo ko wax samedi bii ñu weesu, mu ni effet secondaire yi nga xam ne moo nekk ci chloroquine mën naa indi jafe-jafe ay rein, mën naa yokk sucre si nekk ci nit ki, te ku ne xam na loolu li muy wàññi, mën naa indi cancer, waaye ci gone yi la gën a aayati. Léegi lu tax ñoom ñu def ko? Tubaab yi defe nga ne bu ñu xamoon ni loolu mën naa faj dëgg dëgg dëgg, kon na nga ni li ñu deele kon dinañ ko deele, kon duñ ko deele. Beneen bi topp mooy, man wax naa médicalement ba noppi, damay wax nii tubaab yi laa wax ci xalaat. Ñoom xam nañ ni africains yi yàgg nañ koo jëfandikoo, ñu xam li ci nekk ci ay loraange lool, waaye nu bàyyi nu rek ñu di ko jëfandikoo ay ati ati at. Waaye biñ demee ba xam nag dañ naan tubaab yaa ngi koy jëfandikoo, ñu ne ah déet, alt, chloroquine baaxul. Man waxuma, ay canadiens ñoo wax, ay professeurs yu spécialistes. C'est à vous de juger. Waaw, foofu rek laa ci mën a yem. Ginnaaw bu loolu jàllee, ci wàllu coronavirus bi ba tey, lu may indi rek ay boroomi xam-xam, ay professeur laa wax. Professeur Tosuki Honjo Wikipédia, japonais la, nee na moom am na prix Nobel. Nee na nangu na ñu retiré prix Nobel am ci dundam wala mu deyam bu fekkee ne coronavirus bii lu jóge ci bàyyi ma loolu. Nee na amul, du naturel, lu ñu defar la, lu ñu fabriqué la. Man waxuma ko de, mi ngi na ko ku wax man la, dama ko xool ko. Tosuki Honjo Wikipédia, professeur japonais, am na prix Nobel, nee na lii du loo xam ne dafa jóge ca bàyyi ma boo wala déedéet, ay nit ñoo ko préparé, fabriqué ko. Nee na nag su fekkee ne wedd nañ lii, bu dee dund ak bu dee dee, nangu nañu ndomb ak tànk gi ñu takkaloon ci prix Nobel ñu rocc ko moom. Waaw, moo wax loolu, ab professeur japonais la. Nee na ku la wax ni rek dafa ñëw nii, amul, lu ñu préparé la, fabriqué ko, sànni ko ci nit ñi. Loolu moom waxuma ko, ku bëgg da nga dem xooli ko. Waaw, kon loolu bëggoon nañ loolu yëpp ñu def ci taxaw seetlu. Beneen bis mooy nouvel ordre mondial. Troisième guerre mondiale jéem nañ ko créer Moyen-Orient, diggante Qatar, Arabie Saoudite, Iran, yooyu yëpp lamb nañ ba toll, taal nañ, taal taal taal, mu tëë tàkk. Léegi nag lii nii nekkuma ci am na ak amul, mais loola waaye mën a wax bu amee itam am na lu nekk ci ginnaaw. Am na lu nekk ci ginnaaw mooy nouvel ordre mondial boobu njiitum réew mi wax, moo ko wax, nouvel ordre mondial. Nee na lii nu nekk nii Grave na grave boo xam ne kenn mënu cee mucc. Buñ fi jógee, réew yépp danañ daanu fi suuf. Dinaa ko teg ngeen dégg, waxuma ko, président bi wax, Macky Sall wax. Réew yépp dañ am jafe-jafe yoo xam ne li ciy pexe rek mooy jéem a taxaw def gouvernement nouvel ordre mondial. Bu ngeen seetaan ngeen xam ngeen dégg ko. Loolu man li ma ci jàngate mooy lan? Mooy mënuñoo rey nit ñi ci ay armes, xeexale nit ñu jóg yor ay xarmi di xeex guerre mondiale. Mais léegi nag danañ xiifal nit ñi, danañ yóbbu ci situation économique boo xam ne nit ki luñ ko waxati mu def ko, luñ ko bëgg a imposer dañ ko imposer. Ginnaaw bi lii amagul lañ commencé woon di imposer ay sexe ki lu ne, mbirum homosexuel lu ñu ko, te booba lii xewagul. Buñ jógee ci lii, bëgg nañoo daaneel nit ñi ba ñu ñàkk, ba xiif, ba mel noo xam ne luñ leen bëgg a teg teg leen ko. Voilà la stratégie du diable. Lii mooy stratégie bi. Te buñ jógee fii di ngeen xam am na yu bari yuñ teg yoo xam ne kenn nangu ko, nga xam nit ñi dañ koy discuter, duñ ko nangu. Léegi nag bëgg nañ, seet nañ ñi dëgër nañ, am nañ ngëm, ñu ne léegi nañ leen xiifal, nañ leen tuutal, nañ leen ñàkkal loo doole. Ginnaaw arme mënul ci ñoom dara. Bu ko defee léegi ku ci tal lu lekk ak naan, bu ëllëgee mën nañoo jaar ci yooyu ba li ñu la bëgg a teg noonu nu teg la ko, muy suñu gouvernement ordre mondial bi ñu bëgg a teg. Loolu gën naa gudd, dinañ ci ba sa dellu ci incha Allah. Kon mbokk yi, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Lii mooy seen Saxum Touba tey. Vidéo yi ci topp nag wax naa leen ko, di ngeen gis naar gànnaar yi fi ñuy ziyaare Sarsara barki démb rek bu yàggul, fa sëñ Touba nekkoon dem di fa ñaan. Mauritanie moom gëm na ko. Nu li nekk nag lii diabolisation beeg haine beeg jalousie beeg lépp du tey murid yi tey lañ ëpp sérénité, tey lañ gën a gëm sëñ Touba. Noo ngi dem jaamu Yàlla, waaye lu ci waaye def rek di ko ràbb, noo ngi koy xaar di déglu bu baax, te duñ bàyyi yenn it mbir mu jàll noonu. Trop c'est trop. Il faut ñu xam kenn ku nekk li nga war a yem, respecté nit ñi, loolu moo jaadu. Am réew la nekk, Touba gii kenn mënta tee ba li sëñ Touba ñaan am. Wajalhu yaa rabbi ahabba maskani fii ardina laka walil mahisani. Nee na Yàlla maa ngi lay ñaan Touba gi nga def ko dëkk muy dëkk bi ñu gën a bëgg ci Sénégal. Fii ardina, mboolem suufu Sénégal na doon dëkk bi ñu fi gën a bëgg. Loolu moom jërul discuter, ku ne xam na ni mooy dëkk bi ñu gën a bëgg ci Sénégal. Lu waaye amoon tey fi nga ko bëgg a indi fooy fi nga kon loolu leer nañ. Dëkk boo xam ne attan nga jël sa alal def ko ci, alal ji sax du yokk, du jëm ci yow directement. Loolu yaakaar nañ bëggal fa la mën a yem. Taalibe bi bu ne li mi ngi am ngir Touba jëm kanam. Boo tuddee Touba rek xol mu sedd. Kon yaakaar naa ni Yàlla may na ko mu doon na dëkk bi ñu gën a bëgg ci biir suufu Sénégal. Sëñ bi nag moom su coow li bari la sëñ Fall waxoon rek, yëngu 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 yokku rek. Seen coow yéeg seen stratégie yëpp mbuusum noir muñ soxla yaxi tubaab ñoo fi nekkoon di tubaab, def nañ lu ne, stratégie bu ne tëral nañ ko, teewul ñu ne mbapp fi suuf. Waxantuma la ab noir bu jëmul fenn. Waaw, maa ngi jéglu sax, waxantuma la nit ku tekkiwul dara ku jëmul fenn. Loolu laa bëgg a wax, ndax du ma ne ab noir bu jëmul fenn, njuumte la, dama ne nit ku tekkiwul fenn ku jëmul fenn. Waaw, maanaam li ma bëgg a wax mooy ñay seeni sëriñ jàngal leen ginnaaw ñoo dem ba sonn ba mënuñu dara, sakkantuma la nag ñoo xamante ni bi ay dongo dongo lañu ak ku mën a doon nag. Daan naa ko wax nag, wax ji nag soo ko waxee ba noppi, képp koo xam ne fa nga toog soxla nga dagg nga naan waa kii lu tax muy wax ak man, xanaa kii man jàppal ni yow laay waxal. Ku jàpp ni yow laay waxal rek fi ñu toll nii ba xanaa kii man lay wax, jàppal ni yow laay waxal. Waxuma kenn, waaye ku jàpp ni yow laay waxal, yow laay waxal, ku mën a doon nag. Waaw, Touba kenn du mën ci moom dara, yoon wi kenn du mën ci moom, yoon wii Serigne Touba ko téyel boppam. Nun nag war na noo amaat lu nu jàngaat nun taalibe yi. Il faut être averti, nan foogu bu baax a baax a baax, xam nañ ni foogu nan, waaye lu waay foogu woon na ko yokkaat. Ngëm gi man du ma ko yokkaloo kenn, tey ji leen gën a gëm Sëñ Touba, waaye foogu loo bu baax rek, toog fee rek teg frank lay tegal déedéet. Waaw, Sëñ Touba mission bi mu yor mooy yeesal l'islam, xettali ummal islam yi, xettali l'humanité, loolu ko tax a jóg. Yii nit ñi nekk noonu nekkuñu ci mission bi noonu, ëpp na lool. Ku dul waaru nag doo waaru, waaye kuy waaru war ngaa mën a waaru fi mu toll. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Kon incha allahu rabbi ba Saxum Touba mi di ñëwaat, bu jeexee nag dinañ tegtal vidéo yi nga xam ne moo ci war a tege yépp, muy ki doon nekkoon demoon Tiwaawoon te waxoon loolu, ak ki demoon Nioro, lépp daal ki nga xamante mooy Sarsara, dinañ teg yépp yi ci war a teg rek incha allah. Jërë ngeen jëf.
Chef de quartier ak chef de village yi, parce que boo leen joxee ceeb bi ni ñu ko jaarale si yoon, parce que ñii ñëw taxaw fii nii soxla nañu ndimbal yi. Ñun ñi soxla wuñ ndimbal, mais ñi fi taxaw ni jóge fu sori ñëw dañoo soxla ndimbal bi. Nañu bàyyi ndimbal yi ñu jël di ko politiquer. Abdou Lahad Ka li mu def teg ko si dëgg, teg ko si yoon. Li nga xam ne budget bi si maire bi la ko jëlee, bind 200 millions def affiche bi teg ko fii, kii defagul te Yàlla tax. Nañ leen def te Yàlla tax te jàppale population bi, jàppale askan Touba. Soxla nañu ndimbal bi ngir Yàlla wa rasulillah, nañ gëstu askanu Touba te jaarale affaire yi si yoon. Seeni militant rek ñooy lekk ndimbal gi, mais du askan bi ñoo koy lekk. Suñu yaay yi sonn nañu, soxla nañu ndimbal yi, war nañ leen a mën a jox. Nañu jàppale suñu yaay, soxla nañu ndimbal yi. Ku nekk da ngaa jóge fu sori. Délégué quartier yi buñ leen ko joxee ndimbal yi du jaar yoon.
Ñu ngi wax président de la République, ndimbal yi muy joxe nañ ko teg si yoon. C'est normal ñu teg ko si yoon, parce que ñun si bakkan lañ si teg. Ndimbal yi fu mu war a dugg dina fa dugg. Waaw, nit ñi dañoo sonn, ñi ku leen xool xam ne soxla nañu ndimbal yi, nañ leen jàppale. Ñun duñ fi jógee te ndimbal ñu soxla lii seen moomeel la, lii yéen a ko moom. Ñoom ñoo annoncé ne ñoo annoncé ne ñoom ñoo ko annoncé si rajo bi ne plus tard jeudi. Xam nga ñi dégguñu lu waxin gi, mais ñoom ne plus tard jeudi wala vendredi maximum nañu séddale. Ñoom ñoo ñëkk a woote pour politique, dajale fi nit ñi pour naan ne ceeb beeg nangam sangam, mais buñ ko jaarale woon si yoon, li tax askan bi daw ñëw fii nii moo dañoo xam ne ceeb bi fu mu jëm du jaar si yoon.
Maa ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant. Man la Pape Maguette, dëkk Fogny. Damaa bëgg nag gars yi ñu dalal seen xel te nekk ci jàmm te xam ni li ñu doon wax lépp amut. Ki ñu doon jiiñ ñi dafa am feebar bi, dafa am corona, ñibbisi na léegi, ñëw na, ñëw na léegi nii, dara jotu ko. Liñ ko téye yëpp doon ko saytu, dara jotu ko. Léegi nag damaa bëgg gars yi xamante ne nii li ñu doon wax ci Fogny amut. Waa Fogny dalal seen xel, nekk ci jàmm, xam ne li ñuy wax amut. Ñun ñu ngi nii, man sax moog laay wax, man maa ngi nii, xanaa plus de 10 jours maa ngi nii, mënumaa génn kër gi liggéey, parce que gars yi nee nañ ci laa bokk ak ñeneen ak ñeneen. Moo tax nag ma génn fii tey jii nii di wax. Mais booy bi ci boppam dara jotu ko, ñëw na fi léegi, dara jotu ko, mu ngi noonu di dem Touba. Liñ ko téye yëpp gisuñ ci moom dara. Waaw, xamante woon nañ nii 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 rek, mais duñ sax fréquentation. Mais dégg naa ci lu nekk, ñu bari neen sax dama koy fréquenté. Waaw, man fi ma toog laa toog, ñu daal di may woo téléphone ni ma demal nga def test bi. Man xaw ma sax sama numéro fan la gars yi jëlee, ni ma demal nga def test bi. Dem naa hôpital Maab, def naa test, dem naa hôpital bële bu màgget bi, def naa test bi, mais dara. Parce que même ñi nga xamante ni dañ leen a quarantaine sax gisuñ ci ñoom dara. Xanaa ñooñ ñi nga xamante ni ñoo sawaay ñoo bokkoon benn lal bu ñu doon fanaan, ñoom buñ gisul ci ñoom dara, ñun ñii ni xanaa kenn gisu ñun dara, ñun ñi nga xamante ni sequ ñoo ñoom dara. Xam naa lu gars yi ñoom, xam naa ñoom loolu seen liggéey la rek, wala tamit xam naa tamit li booy ñëw ñu signalé leen rek. Mais booy bi gars yi ñu ngi naan sax am na fi 5 jours, booy bi ëpp na fi 25 jours la fi am muy doog a feeñ. 25 jours booy bi mu fi ñëwee léegi yaa nee na mi ngi woon jam ñaajo, mi ngi woon jam ñaajo, te chaque jour ñu dégg ko téléphone. Moom sax moo naan bu ngeen ma bippee ma woo leen, day am crédit normal, bu ngeen ma bippee ma woo leen. La prochaine fois, beneen yoon bu ñuy wax ñu xam li ñuy wax, wala mbir bala ñu ko jël di ko publier wala ñu koy partager, ñu xoolaat ko bu baax a baax a baax, ak di yàq deru jàmbur. Am na loo xam ne neexul ci xol. Yaa ngi dégg? Ñaar def naa ñaar test. Déedéet. Ñëw na ba ci koñ bi, dugg na ci kër yëpp. Léegi nii oto bi fii la gaare ci buntu kër gi. Booy bi ci suba la ñibbisi, suba la duggoon Tiwaawan. Tiwaawan la ndogoo tey, Tiwaawan gii la ndogoo. Waa ji nekk Carrefour tamit wàcce conteneur ci boppam, moo jël otoom mu pour ci lañ ko luyeel, mu dem Touba ñibbi. Dem na nii, dem na. Waaw, damaa bëgg ñu dalal seen xel rek, ñu xam ne Tiwaawan amul kaa. Tiwaawan feebar amu fi, dara amu fi, dara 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 dara. Nit ñëpp nag nañ dalalaat seen xel te génn liggéey. Ñi mën woon a liggéey nañ dem liggéey, nekkaat ci jàmm, xam ne lii amul. Tiwaawan amul feebar, dara amul. Ci communication bi di leen sant, di leen gërëm nag. Waaw, ci kàddu yi ñu bàyyi xel ni rek feebar bi daal amul, amul fii moom, fii moom amu fi moom, Tiwaawan moom amu fi. Parce que ki ñu yóbbu woon téye nañ ko, chaque jour ñu woo ko téléphone, mais buñ ko laajee dañ naan ah ñun de ñu ngi ma téye nii rek, mais gisuñ ci man dara. Far Yàlla nag mu ñibbi si tey jii nii. Boobu ci suba la fi ñëwoon ba léegi nii mi ngi fi. Après ci guddi gi la fi ñëw, jaar fi nuyu gars yi, daal dem nag, ñibbi na, mi ngi dem Touba. Pour te dire, foo ñi yëpp kenn woon ci jàmm, foo ñi yëpp kenn woon ci jàmm, kenn mënul woon génn, ñeneen ak ñeneen kenn mënu woon génn. Instant bi nag gars yi nañ dalal seen xel te xam ne instant bi moom mën nañoo delluwaat seen activité.
Maaleykum, maa ngi nuyu waa Tivaouane yëpp, di nuyu rawatina koñ bi ñu nekkee nii muy waa Fogny, di cas communautaire bi nga xam ne waxoon nañ ne dugg na Tivaouane depuis keroog vendredi. Ñu jël si woon booy jeudi si guddi, man ak magam boo xam ne bi mu ñëwee Tivaouane moom la fekk si woon, Xaadim, ñoo bokk kër, ñoo dendaay nekk. Mais dama dégg yow après dégg rumeur bi ñu ne booy bi dimanche la fi ñëw, ay 3 jours ñu yóbbu leen. Mais booy bi am na fi 25 jours, am na 25 jours. Te magam boobu noonu ma ñi ma bokkal nekk danaan dem foofu guddi gi di naan ataaya, di def foofu di reer, te gars yi yóbbuñ ko daal. Même moom dem na ba hôpital pour def test, mais gars yi dañ ne ko yow mënoo ko amee. Feer bi fi ñu ko mën a sukkandiku mooy jour bi mu demee vendredi bi lañ ko woo téléphone, après jot ko mu ne moom gars yi dañu ñëw si moom 3 heures du matin lañ ko ñëw fëgg, moom ak Elas ak Seex, ñoom ñett ñoo bokkoon nekk. Même sarbet bu ñuy fompoo ñoo ko bokk, parce que man li may wax la kii wu ma ko, ñoom benn sarbet moom sax seen néeg. Léegi ñu ne ko yow yaay bàyyi daal, mu ne ko ñoo da nga amee feebar bi. Mu ne leen nan laa koy amee te defuñu ma test? Ñu ne ko non, da nga amee feebar bi, il faut ñu yóbbu la Yóbbu yeneen ñaari gars yi. Léegi yeneen ñaari gars yi ñoom kees lañ leen wàcce quoi, ñoom génnaguñ, mooy Elas ak Seex. Léegi moom ñu yóbbu ko, bi ñu ko yóbboo après si laa doon déggante ak moom. Après am na ay photo yu ma doon envoyé ak ay audio ak yoonu di wax ne man dalal leen seen xel, yéen laay tiit sax, mais man maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax. Ba tey si lañ xëy ñu wooñu ne booy bi libéré nañ ko, nee nañ ko wér nga daal, nee nañ ko wér nga, ñoom si lañ wax mën ngaa ñibbiwaat. Léegi nag ñu indi ko, mu nekkoon fii depuis 2 heures ba léegi fi la ndogoo. Après suñ benn grand bu baax ne comme rumeur bi day bëri te amu fi ay mbokk ak yooyu, te am na ñoo gëm, am ñu ko gëmul, mu jëlal ko oto, ñaanal ko autorisation, ñu yóbbu ko, mu ngi dem Touba. Xam naa Yàlla teg ko si yoon. Waaw, moom loolu la ma wax sax, parce que nee na waa koñ bi dafa am benn femme boo xam ne nee na pharmacien la, gis naa ko si réseaux sociaux yi, moo xam ma turam nag. Nee na Fooñi la dëkk. Nee na moom si boppam dafa moom moo ne moo maa ko boole. Femme boobu la, waaw, moom Fooñi la dëkk moom, parce que man xaw ma turam nag, mais seetaan naa ko si média yi, mu ne man maa woo commandant, commandant bañ ma faale yooyu, fekkee xaw ma ban site la, mais maa ngi ko doon seetaan. Mu ne léegi bi mu woowee commandant ne ko booy Touba lañ jóge depuis 3 jours, commandant ne ko non, ñun dañuy def suñu liggéey. Après nag waa Dakar ñoom ñoo ko jël si, booy waa Dakar ñoo leen jël si. Jeudi bi ñu ko jël see, jeudi boobu xëy na ba wàcc, te ñi mu doon jaayandool ñu ngi fii si dëkk bi, dara jotu leen, ñu ngi préfecture, ñu tëj marché jàmbur, tëj si ñi tëj marché yi. Jaayuma marché boobu nag, maa ngi si fii laay jaayee, su bokkuñu marché, mais ñi mu doon jaayandool di dend ak jaayandoo ak ñoom ñu ngi fii nii, tëj leen te dara jotu leen. Ñoom si boppam ñoo yóbbu seen bopp, ñun leen yéen dara jotu leen, mënuñu leen a tes. Ñun de ñun man bokk si côté bi ma féete, damay santaat Serigne Touba bu wér a wér. Serigne Touba daal lay santaat, xam ne moo wane waat boppam, parce que affaire bi dañu yenn woon, pression bi diisoon na si ñun. Musuma si expliquer kenn, comme li ma wax nii tey maa ngi koy soog a wax si média. Dama naan romb ñu ne ma xam nga booy, ma leen xam ma ko, parce que tamit dama mal placé woon, parce que xamoon naa ne booy bi dara jotu ko, mais mënu ma ko woon a wax. Mais comme ñoom ñu ko yóbboon ñoo ko indiwaat, mu ñëwaat ba si koñ bi, xam nga, parce que dafa waxoon day ñibbi sax, dafa dana woon da koy yóbbu, ma ne ko non, oto bi ñëw taxaw fii si télé bi, mu dugaat si kër yi bañ gis ko. Ba ñi nga xam ne tey bu ñu déggee rajo bi duñ ko weddi, parce que mënoon na dem noonu, ma ñëw ne mooy wax fii ne la gis nañ ko, ñëw na Tivaouane dem, ñu ne amul, mais dafa dugaat ba si kër yi, bu la neexee nga interview kër par kër, mu dugaat fi mu dëkkoon nii, teguwaat si yoonu jàmm. Moom mu ngi si jàmmam. Ñun ñii seen la ñuy wax est-ce que feebaru, waaye moom mu ngi si jàmm. Non, moom kër gi moom bi mu ñëwee sax demu fa, parce que ñi quarantaine bàyyeeguñ leen quoi, ak femme bu fa dëkkoon ak yooyu noonu. Waaw, bi mu ñëwee bàyyi kaa bi, waaw, nee nañ moo amee kaa bi, waaw. C'est la première fois maa ngi ko ñu ngi koy soog a dégg, noonu la demee quoi.
Ça fait quand même des années qu'on est dans le domaine, on sait comment ça fonctionne. Les gens d'en haut, ils n'ont aucune limite dans leur volonté de garder le pouvoir et de diriger l'humanité vers l'option. Alors regardez, Macky Sall, Macky Sall, le président sénégalais nous explique: aucun pays ne sortira indemne de cette crise. Une récession globale est inévitable. Je plaide pour un nouvel ordre mondial qui redéfinit l'ordre des priorités, qui investit dans l'économie réelle. Covid-19. Ça date d'aujourd'hui à 5h24 de l'après-midi. OK? Macky Sall, qui se fait interviewer par le Figaro, je crois, il a posté une vidéo du Figaro, c'est déjà rien que ça, c'est honteux, honteux. Et il nous explique que donc un nouvel ordre mondial, un nouveau gouvernement mondial. Alors moi, je lui ai répondu, vous utilisez la moindre occasion pour plaire à vos maîtres, nouvel ordre mondial. Ah, pour un simple virus. Pourquoi ne l'a pas avoir proposé pour Ebola, pour le sida ou tout simplement pour le million de morts à cause du paludisme chaque année? Vous êtes ridicule. Vous êtes ridicule, Macky Sall. Ok?
وأسقنا معها من ماء كوثر من اخترته من جميع خلقي الله. أسقنا معها من ماء كوثر من اخترته من جميع خلقي الله. من كان يرشد إلى غي ويهلك ذاكر وينصر من يخشاك يا الله. محمد صلى الله عليه وسلم لك الأخيار قائدنا لجنة الخلد يا محسن الله. عليه
صل وسلم دائما ابدا. يا مكرم الضيف جارا كان أو زارا، يا ماحيا عن خديم قبل أوزارا، ناداك في البر بعد البحر خادمكم واليوم قلت له بالله ما اختارا، أكرمته بقلاء أمن وتكرمة فحاز عن جملة الأسواء أستارا، خليته عن سوى الرضوان قبل كما حليته بمنى الدارين مبرارا، بك انتهى سيره لله مرتضيا عنكم وقد حاز أنوارا وأسرارا، أمنته من شقاء فائزا أبدا خلا وحبا لكم لا يدخل النار، نال المنى مع صفا ما بعده كدر من مشتر منه عند البحر دينارا، منه اشترى الله كحي تحت أبدا كما له قاد ما يوى قطار، ولا اللعين بيأس منه منصرفا وكل ما فيه ضر ذب أوطار، وكل ما فيه ضر ذب أوطارا، لغيره ينتحي إبليس في أبد كفاه ربك تخمينا وأكدارا، أنت النبي الرسول المصطفى على ما صلى عليك الذي تفضيل قدارا، إني لجارك يا خير الورى أبدا، عليك صلى وسلم من كل له صار، صلى وسلم باق لا شريك له، يا من به لي قدت أنصارا، لي قدت مطلبتي قضيت لي أربي، محوت عني قبل اليوم أزارا، ناداك في البر بعد البحر خادمكم واليوم قلت له بالله مختارا. آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد النبي وعلى آله وصحبه. اللهم إنا نسألك بكل اسم سميت به نفسك أو أنزلته كتابك وعلمته أحدا من خلقك أو استأثرت بعلمك أن تصلي على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأن ترزقنا من خير الدنيا والآخرة، وتجيرنا من مكاره الدنيا والآخرة. اللهم ارحمنا وارحم والدينا ومن له حق على والدينا. اللهم ارحم أشياخنا، اللهم ارحم أحباءنا، اللهم ارحم أصدقاءنا، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم أصلح أحوالنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم اقض ديوننا، اللهم تول عنا تبعاتك، اللهم تول عنا سائر التبعات، اللهم تول عنا سائر التبعات، اللهم توجنا بتاج العز والنصر والظفر والتمكين، إنك على كل شيء قدير. اللهم اقض عنا الديون، اللهم ارزقنا من رزقك الواسع إنك مجيب الدعوة. اللهم إنا نسألك عيشا رغدا واسعا في طاعة مقبولة عندك إنك مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك أن تنصرنا وتنصر إخواننا وأحبائنا وأصدقائنا. اللهم احفظنا واحفظ بلدنا هذا، وأجرنا من سائر الأوبئة النازلة الغرب وسائر بلاد المسلمين. اللهم ارفع الوباء عن أمة محمد، اللهم ارفع الوباء عن أمة محمد، اللهم ارفع الوباء عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارفع عنا سائر الوباء النازلة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
إيه أنا اليوم لو درت متعدد.
وحطنا وحطنا من عمادنا، واجعل حريمنا حريمنا آمنا، واجعل حريمنا حريمنا آمنا، وكن بحفظه كفيلا ضامنا، واجعل حريمنا حريمنا آمنا، وكن بحفظه كفيلا ضامنا. يا الله يا حفيظ يا ذا الأمر، يا فائق الخلق معا بالقهر، نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة النبي. وهكذا دنيا مع أخرايا، ففيما عصري من الرزايا، ففيما عن نصري في الرزايا. اللهم إنا نسألك أن تصب علينا الخير الصب.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.